بالشكر إليك وإليه عليه الصلاة والسلام. بسم الإله ينمو لها بلا مناي ولا انتهاء.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwatul iman, samahatu shuyukh maa al ulama, ashab saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi te di ñu déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen bal wàq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla yal nu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru, dellusiwaat nag yéen seen émission bi ñu tuddee Alkitab. Alkitab réalisé et présenté par Alhaji Oustaz Alioune Sall maa alim al allaam Alhaji Mbacke Sylla, Oustaz Alioune Mbaye wa Cerno Jibi Sow. Taxiyatan tayyibatan mubarakatan, taxiyatul islam min indillah, ala wa hiya assalaamu wa rahmatu wal barakatu wal maxfiratu wa ridwan alayna wa alaykum wa ala jamil mustamiin. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ziar leen, ñu balwaat leen àq bu baax a baax, amaat mbégte lool dellusiwaat ak yéen ci fii seen émission bu mag bi ñu tuddee Alkitab. Te tey jii ki koy présenté di seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye, ànd ceeg Alxaaji Cerno Jibi Sow, di naaw ba nu fi wuutoo Oustaz Alioune Sall mu nekk ca aj ga, moom ak sëñ Mbacke Sylla. Tabaarakallaahu, ñu nuyu soppe yeeg am di jàmm yëpp, bàyyi leen ak Cerno Jibi Sow mu nuyoo ak yéen. Bu ñu paree ma wax leen nu jotaay bi tëddee. Cerno, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa salli allahuma wa barik ala sayidina wa habibina wa shafiina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Oustaz, ziar nañ la, di la delloo ziar bi, di ziar it Pape Lay Dieye mi nekk ci yëf yi ak Xadim, di ziar kilifa yi, muy sunu kilifa Oustaz Alioune Sall ak Mbacke Sylla di kilifa moom it ci waxtaan wi, di ziar it sunu chef de desk muy Maodo Faye, di ziar it directeur général ak personnelu Sud FM yëpp.
Jërëjëf, macha Allah. Ñu jël nuyoo sa nuyoo ak sunu nuyoo yëpp, boole ko tekk ci loxo Pape Abdoulaye Dieye mi nga xam ne moo nekk ci technique bi, di ñu puus, Xaadim Gueye bi di ñoddi ak a yéegal. Ki nekk ci digital bi mooy Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké, noonu la tudd, noonu la sant. Ñu ngi koy nuyu te di ko ziar, di leen wax asalaamaaleykum waa réew mi fu waay mën a nekk. Ñu ngi jël sunu nuyoo tekk ci nuyoo Oustaz Alioune Sall, na mu leen daan nuyoo ak na mu leen daan fonke ak na mu leen daan joxe cëram, ñu jéem ko ca wuutu tiil ko, incha Allah, di ñaan mu ñëw ak jàmm, incha Allah. Di nuyu waa réew mi, di nuyu mboolem soppe yi nag, di wax asalaamaaleykum ahlu transport, yéen ñi nga xam yéenay yore dem bi ak dikk bi, yóbbu nit ñi dem ak a ñëw, asalaamaaleykum. Di nuyu borom horaire yi nga xam ne ñooy dem région ak région, département ak département, yéen ñëpp asalaamaaleykum. Di nuyu baatam waa Sénégal dem dikk, ñi nga xam te ne jéggi nañu Dakar léegi, ndax léegi Sénégal dem dikk la. Di nuyu baax tam sunu mbokki tata yi nga xam te ne ñooy dem ci ruq-ruqal yi fi mu gën a sori. Léegi foo dem rek, boo amee boo taxawee tuuti gis lu la mën a yóbbu. Kon jërëjëf ahlu tata. Di nuyu waa Njaga Njaay les anciens ak waa ahlu karapit. Yàgg ngeen fi, waaye yàggin bu rafet ngeen fi yàgg, wax dëgg Yàlla, ndax karapit moom loo am rek mën a dem. Boo amee 10 dërëm sax, ndeysaan, waxtaan ak apprenti mun lay jàppal ci mbay. Ndeysaan, waa ahlu karapit, asalaamaaleykum. Di nuyu seen gan yi nga xamante ne ñoom ñoo fi ñëw, mooy war gaynde ak ñoom seen ñoom yangu, ñoom ñëpp asalaamaaleykum. Waxtaan leen rek, yéen ñëpp yéen a bokk télé bi, jarul xuloo, jarul buuxante, ku ne sa wërsëg ngay jël. Di jël baax sunu mbokki kalandoo yi nga xamante ne ñoom itam ak taximan yi, yéen ñëpp asalaamaaleykum. Du nuyu ne gan gu baax gi nga xamante moom tam naqari na direct, dëgër bopp, mooy ahlu cek-cek. Ahlu cek-cek, asalaamaaleykum. Jàng leen kot rek te daw ndànk, incha Allah. Yàgg daw moo gën daw benn yoon.
Noonu lay nuyoo sunu mbokki ouvrier yi, maçon yi nga xam ne ñoo nga ca safo yi di couler, ak ñi nga xamante ne ñu ngay raax, ak ñi nga xam ne ñu ngay karo, ak ñiy dugal ndox mi, ak ñiy dugal courant bi, ahlu ouvrier, asalaamaaleykum. Di nuyu baatam waa tailleur yi, tailleur yu màggat yi, xarit Oustaz Alioune Sall yi, ak tailleur yu booy yi nga xamante ne dañuy créer, yéen ñëpp asalaamaaleykum. Noonu lañ naan coow dem bitim réew, jël suñu nuyoo teg ci alxaaji loxob alxaaji Pape Mor Diaw, mu nuyu ñu mbooleem ñi mu jaboote ci Sud FM Diaspora, yéen ñëpp ñu nuyu leen, wax leen asalaamaaleykum. Jaar France, Paris la France, nuyu sunu xarit, sunu soppe alxaaji Doro Silla. Doro, bonjour. Ibrahima Khalilulaay Kan, asalaamaaleykum. Le grand doyen Pape Ndaw, journaliste international, moom tam nekkoon fii. Pape Ndaw, ñu ngi lay nuyu, di nuyu Ndey Xadi, di nuyu baax tam waa Allemagne, sunu mbokk yu baax yooyu, Pape Ndiogu Sall, ñu ngi lay nuyu, di nuyu Alhaji Malick Sey, di nuyu Ibrahima Faye, di nuyu Ousmane Fall, sunu mbokk yooyu yëpp asalaamaaleykum. Noonu lay nuyoo Cheikh Ahmed Tidiane Thiam, Cheikh Ahmed Tidiane Gassama, soppe yu baax yooyu, Ndey Camara, asalaamaaleykum. Ajaratu Kumba Diop Amérique, ñu ngi lay nuyu baax te di la ñaanal jàmm. Dellusiwaat fii ci Sénégal nag, nuyu mbooleem waa CD, sunu mbokk yu baax yooyu, ñoom Khady Cissé, jël suñu teg ci loxoom di jaala yenn du ja bu baax a baax, way juróom bu baax woowu, ak di nuyu itam mbooleem ñoom madame Ndiaye ak madame Niang ak sunu mbokk yu baax yooyu nga xam ne ca CD, sunu mbokk yu baax yooyu, yéen ñëpp asalaamaaleykum. Ñëw nag fii ci biir studio bi, ndeysaan, Sud FM, rajo Teranga, premier rajo privé, fekk fii ay journalistes yu yiw, jigéen ñi kenn ko ne ko seen mi ngi muuru sol lu yiw, macha Allah, jërë ngeen jëf jigéen ñi, asalaamaaleykum. Di nuyu technicien, animateur, chauffeur, soppe rajo bi, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Jàkkaarloog Alxaaji Ceerno Jibi Sow nag, Jibi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Oustaz, ziar nañ la.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Noo yeewoo?
Ndékk nga?
Noo jaaraguma ci.
Tey da ngaa jaune.
Waaw, macha Allah. Yow it xaw nga maro tuuti de.
Waaw, maro naa de.
Mais est-ce que xam nga jaune dafa am solo ci boo yeewoo sol ko? Dafa am solo de.
Mbaa te suru naadri na.
Ah.
Bi léegi ma yëlëb la de.
Oustaz, ziar nañ la bu baax.
Maa ngi lay
jaar fi nga jaar rek, ziar mbokk yi nga ziar yëpp.
Macha Allah, macha
ziar bu baax Xaadim mi nga xamante ne muy Bamba. Liggéey bu rafet bi ak Pape Lay Dieye.
Ndeysaan.
Ñi nga xamante ne ñooy téye ci liggéey bi mu mën a rafet. Oustaz, tey ma bëgg a ñëw tey ak yow ci adduniya.
Adduna.
Waaw.
Allahu akbar.
Ci àddina daal laa bëgg a ñëw ak yow tey.
Tey.
Muy yi nit ki war a préparé wu, juróom yi nga xamante ne nit ki war na ko préparé wu ci dundam.
Est-ce que, est-ce que.
Oustaz, yooyu laa bëgg nga décortiquer ma ko tey ngir ñëpp mun ci jariñu.
Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Ceerno Jibi, laal nga fa am solo, joxoñ nga fa am solo. Mooy àdduna mi ak ni mu mel. Bala ñuy ñëw ci nu ñu ko war a préparer, dafa di mbir moo xamante ne mbir mu jara ragal la, mbir mu jara moytu la, ndax àdduna àndul ak kenn. Sa maam ju baax je, sëñ Moussa Ka, dafa ne bakkan ak bànneex ak àdduna ak seytaane, ku leen fetal noona, fetal nga noon yu bon ya. Waaw, bakkan ak bànneex ak àdduna ak seytaane ñooy noonu doomu aadama. Waaye nag ñoom ñëpp nag àdduna leen ëmb. Àdduna lay may ay tàkkusaan, àdduna lay may ay yoor-yoor, di la jàppal ay date historique. Lépp àdduna moo koy def. Lu mu la jox rek, da ko nangu ci kum ko joxoon. Bu dee taar la, bàyyil xel, xam ni taar bii boo ko poññee ay at ci ginnaaw, ni nga mel meloo woon noonu. Ngay góor, sa sikkim ñuul kukk, say mustas génn, say naanu génn. Boo peñe woo mu jàpp, boo watoo mu jàpp, boo solee costume mu jàpp la, boo solee xaftan mu jàpp la, boo solee jesner mu jàpp la. Nga taxaw rek di gox ay lex ak di xool ak toujours loo rafet rek xeeb nga ko. Du loo moom, luñ la abal la.
Est-ce que.
Lu la àdduna abal rek, lu mu lay naxe la. Boo gestoo sa kër, fekk nga sa papa ba demee retraite na nga toog weextala bi jaaw. Boo xoolee maama ma nga fa, mbaa maama ma nga ci dëkk ba.
Dematul fenn, xamatul sax lu xew. Boo fi yàggee foofu la àdduna jëm ak yow. Ku fi yàgg mu yàq la. Ku fi yàgg mu yàq la.
Lu waral loolu, oustaz?
Noonu la baaxoo. Àdduna ku fi yàgg mu yàq la.
Ah, addina dafa war a defar nag.
Mayewul dara lu sax. Gis nga bët yi nga jëkk am. Mu rafet. Bu fa yàggee, day dema dem ba moom àdduna mën la sa xool bi sax neexuma. Sa puissance su bët commencé wàññi ko.
Allahu akbar.
Këyit woo tiim boo takkul ay verre doo ko gis.
Allahu akbar.
Moo tax booy xool ci bët yi, xool ci lu dagan, xool ci lu baax.
Est-ce que
Te it yemale ko am ko ak ñàkk te xam ni dundu gu sottigu lu ne xaj na ci. Mën nga am ay bët léegi di dox, mais ci dogal yàlla mën na am bala ngay génn àdduna nga sëgg.
Ndeysaan.
Àdduna yi mooy def noonu nit. Bul njëkk, xam nga njëkk.
Njëkk.
Njëkk mooy nag wu mag wu amul béjjén.
Ndeysaan.
Bu ko aw sëll gisee ba di ko ree di ko sayite, daa xamul la xew, waaye bu waxtaanook nijaayam du ko reetaan.
Lu waral loolu?
Ndax sëll mooy nag wu ndaw. Mi ngi màgg, xamul ak mujjam. Comme xamoo sag mujj nag.
Ndeysaan.
Bu ree kenn. Njëkkee nag wu amul béjjén, paa bu amul béjjén, di ko ree di ko koŋ ak di ko sayite, bul xam fooy mujj.
Looy wax tey ñiy doya dal ñi nga xam ne yàlla manqué na seen cër?
Kañ Ñooñu mu foofu lay jëm si jarno.
handicapé yi.
Bu matt xamoon boppam. Xam nga matt.
Matt, waaw.
Bu duggee ci waañ day maslaa ak dóom.
Daawoon nañ taxañ buñ nekkee ay ndongo.
Ñu nekk daara. Yow xam nga matt. Waaw, day sa teelu campement bu àndu mbuur bi.
Macha Allah.
Xam nga foofu. Dañuy wax ni bu matt xamoon boppam dëgg, bu duggee ci waañ, na maslaa ak dóom. Xam ne bu fi yàggee ne doom mel. Xam nga mat doom matt la woon.
Matt la woon, wax nga dëgg de.
Lu ko tax a doon doom?
Même këriñ matt la woon.
Moom kër ñoom ñëpp ay matt la ñu woon.
Est-ce que
Moo tax loolu li ma bëgg a wax mooy bu ree silmaxa, bu ree handicapé, boo fi yàggee, même boo fi yàggul sax, dogalub yàlla am na ko xëy dem tàggu njabootam. Wàññi ko ñu amputé daal ñaari tànkam yëpp.
Allahu akbar. Xool accident yu bari yi ñuy dégg, nga xamante ne blessé yaa ngi ci.
Mu ngoog.
Te blessé bu ci ne laago la.
Te blessé gën a metti, xam nga ki judduwaale laago sax, mën na am day am da koy màggaale.
Ndeysaan.
Xam nu mu koy gérer.
Miin na ko.
Miin na ko. Waaye ki yoroon ni tànk di dox.
Amoon ay bët di xool.
Amoon ay bët di xool. Miina goo ko adapté wuloo ko. Bu fekkoon nga doon ree ku ko ñàkkoon, wala nga xeeb ku ko ñàkkoon, wala nga cof ku ko ñàkkoon, bu boobaa nan ngay dëkk ak nit ñi? Dootoo dëkk ak kenn.
Est-ce que
Maanaam bu la dara jay ci àdduna, oto bu rafet bu mu la jay, kër gu rafet bu mu la jay, wér gi yaram ak dool doon xale bu mu la jay, entraîné ba musculé wu ba toll ni nga toll, bu mu tax ngay dóore.
Wala tamsi fil ardi marahan.
Marahan, wallahi wallahi, fa innaka lam tablughul jibal tula.
Allahu akbar.
Bul dox ci kaw suuf di dëngit dëngiti. Àdduna ngi leen doxal rek, maa yow maa ngi lay xaar, terminus laa lay xaar.
Allahu akbar. Yenn saa yi nga yëkkati ay poids yu diis, yenn saa yi nga yëkkati ñaari loxo.
Yëkkati ay poids, ñu xool sa përëg yi, xool sa mbagg yi, nga xam ne bu la neex la nga ni bërit, jël sa ngan kilo ceeb ni ko cakk teg na le.
Cay.
Moo ko luñ la abal la. Bisa ngiy jóg léegi li naan sama ñaar ñett na.
Ndeysaan.
Sa ñaar dina ñett léegi. Lan mooy sa ñaar? Mooy ñaar tànk nga amoon mën a taxaw jóg polome taxaw jub xocc. Boo fa yàggee di nga dem ba bëgg a jóg da ngay bër bëri.
Il faut nga abu beneen tànk booy jógee.
Ah, ba benn loxo mbaa sa loxo yi tegu ci suuf. Ba sa ndigg jóg ba ndigg li polome. Nga jàpp ci dara di ko négocier, parce que boo nee sojjet rek boo moytuwul sa ndigg di kak nga amaat beneen problème.
Loolu xanaa loolay waral ñenn ñi boo gisee bu ñuy dañuy dox ñëw ci jàkk ji, bu ñuy julli ñu jullee toogaay.
Mu ñu julli toogaay mu ngo mooy dox ñëw.
Lu waral loolu?
Parce que sëgg Ndigg laa bañ.
Parce que am na ñu ko dul comprendre. Déet waay, oustaz.
Waaw, ndigg laa bañ. Àdduna yaa ngi war a àdduna ngay entraîné wu, parce que yenn entraînement yu ëpp yi sax del bàyyi xel sa énergie. Parce que bul wëq sa énergie yëpp. Am na ñoo xam ne entraînement def nañu añ ak reer lañ koy def, ndékki la.
Mais tam del bàyyi xel tam naturellement li la Yàlla bindee, toujours nga bàyyi sa kii. Waxuma ne kenn du entraînement, waaye sport moom mooy médicament bi gën a baax. Mais nag bu mu ëpp. Bàyyil xel tey wér-gu-yaram gi tam dee ci defal Yàlla dara ba bu ëllëgee bu wéree di ñëwee.
Allahu akbar.
Mooy sax hadis bu mu doon laaj.
Waaw, sixatuka.
Waaw. Kon
qabla maradik.
Deel teel a yeewu. Defal Yàlla dara wala defal sa bopp dara. Ndax Yàlla kenn defalu ko dara, ndax amul lu mu soxla ci kenn. Moo am trangam, yéene ñu ko. Di ñu wax ne kenn ku ne na nga def au moins symboliquement coono. Ndax xam nga ne ku jox Yàlla jox ko 24 heures, laaj la ci 25 minutes, xam nga laaju la dara.
Ndeysaan, 25 minutes la la laaj ci 24 heures.
24 heures laaj la ci 25 minutes. Su julli te 26 minutes sa mën naa.
Te am nañu ko dul motal sax.
Duñ ko matal parce que julli suba ñaar rakk. Classe Pape lay jéey gi nga xam ne bu ñu yàkkamtee dañ koy bàkkale. Asalaamaaleykum, dem seen yoon. Xam nga loolu matu 5 minutes. 3 minutes bu bëree ba bëree, 2 minutes bu kii ba kii. Yàlla ñu tusbaar 5 minutes dañ ko natt foofu, tàkkusaan 5, timis 5, gée 5. Boo ko totalisé muy 25 minutes ci 24 heures. Wax dëgg Yàlla, kon Yàlla defaloo ko dara lu war a mën a tax nga naan naa julli ngir nangam nangam, naa woor ngir nangam nangam. Déedéet, Yàllaa lay jox, Yàllaa la bëgg a teral ëllëg. Te ci biir teraanga ji au moins nga am ci énergie symboliquement ci coono bi. Ku julli, Yàlla nee na bu yéen ñëpp bu ngeen lankoon kandaare weddi ma ni aw ma, du tee ma am man.
Est-ce que
Bu ngeen lankoon kaare ni Yàlla nekku fi, maa ngi fi. Su ngeen man bañoon jaamu yéen ñëpp it, du tee may seen buur, du tee may seen sang. Ndax ameel naa leen lu ngeen mënul ma amal.
Mooy jaamu biñ koy jaamu yokku ko dara.
Yokku Wàññiwu ko dara.
waaye wàññiwu ko dara.
Bu ñëpp àndoon nag di jaamu ni Yàlla kenn la, ñun ñëpp ne nareet, taxul mu dollu ci nguuram nga dara, xanaa mu bég ba pare jox ñu récompensement.
Est-ce que
Waaye amul kenn ko defal Yàlla dara. Koo seen mu nekk ci boppam, koo seen mu nekk ci boppam, boo ne Yàlla mu ne eh, boo ne julli mun la eh, boo ne Alxuraan nga ne ah, sëriñ daara mu ne ah, imaam yi nga ne waaye yow ci boppam doo nga la nekk. Moo tax taalibe yi ku leen xeeb, bis di nga jot di nga leen soxla.
Est-ce que
Yàlla ku ko lànkal, bis di nga jot nga soxla leen.
Wallaahi.
Biir maa lay wax démb ni la jibi, bis bu ne ngay dàq poste boo xamante ni da nga xalaat weer wu dee nga am ci million, mbaa nga am ci 500 000, mbaa nga am ci 200 000, te Yàllaa ngi la jox valeur 5 millions.
Loolu mooy lan?
Waa kañ, xam nga bët yi la Yàlla jox mooy première source de développement.
Bët.
Waaw, bët, te dañ koy xeeb.
Alam naj'al lahu aynayn.
Wallaay ndeysaan.
Allahu akbar.
Source de développement, bët ci la bokk. Parce que booy xool ba ne 50% ci li nit ki di liggéey, booy xool bët dafa am lu mu ci contribuer, mbaa boog 60% ba 80% sax. Parce que bu la Yàlla xañoon ay bët tey, xëy na ki ko judduwaale amul problème.
Ndeysaan.
Waaye yow mi ko yoroon ba tàmbali liggéey, am ci salaire, dox tuuti natt boobu dal la, nga war a ñàkk sa liggéey nag yow.
Ndeysaan.
War a toog ca kër ga, nooy def sa njaboot?
Am na ay jamono maa ngi dégg benn woykatu siiw ci dëkk Tugal yi.
Waaw.
Mu ngi am doom te mënu koo gis. Judduwaalewul ay bët.
Ndeysaan.
Nee na dafa bëgg ku mu jox alalam.
Ndeysaan. Rek.
Ngir
ñu jox ko bët yi.
Ñu delloo ko benn bët mu mën a gis njabootam.
Allahu akbar. Sa jabar solu ba jekk, bu fekkoon ne da nga ko judduwaale, xam nga da nga koy adapté ci sa xol ak ci sa xel. Parce que silmaxa itam du caagino bët yu muuru. Ñi ko judduwaale nii du caagino bët yu ñoom ñi nga xamante ni dañu ko judduwaale, ñoom li ñu mën a gis sax yow mën a ko gis. Bëgguma personnaliser débat bi, mais dem naa fii Caaroy, sunu gàmmu sama xarit silmaxa yi.
Ndeysaan.
Ñoom Maxtaar Thiam.
Est-ce que
Maxtaar Thiam xam nga ko? Ñoom Maxtaar Thiam, sama gaa yooyu.
Xarit yu baax yooyu.
Voilà, gis nga gàmmu gi, ñoom ñooy organiser seen bopp.
Ñoom silmaxa yi.
Ñooy teg siège yi.
Est-ce que
Bu gan dee ñëw, am na ku la naan diwoy ñëw. Am na kuy jóge ci ñoom, ñëw accueillir la. Akolaat la, ànd ak yow ñëw ba teg la place.
Ah, ñoom ñu war leen.
Dama la bëgg a wax, ñi nga judduwaale. Adapté wu ko am na du bët ay gis. Xol mooy gis.
Ah, taamal absar.
Maxtaar Caam suma xarit bu baax la, mu ni ma léeg-léeg ma toog ci barab, nit romb ma. Xam naa bañ a yëngu pour xam ma xàmmee ko, waaye fekk man maa ngi ko xam ni xam naa ne kii diw la, parce que xetam rek bu ma xeeñee ma xam ne kii diw la. Ah non, Yàlla dafa mën a maye.
Allahu akbar.
Yàlla dafa mën a maye. Mais gàmm googu, ndeysaan Ahmed Ndiaye sama xarit bu nekk Walfadjri moo ko doon firi, ànd ak maam Ousmane Sy.
Ndeysaan.
Ibnu xalifa bi sëñ Babacar Sy Mouhamadou Mansour.
Est-ce que Yadullahu raa.
ñoo ko doon présider. Nekkoon fa itam invité d'honneur. Gis nga kon kooku am problème, xam nga ki am problème, mais ki ko amoon.
Ba pare ñàkk ko.
Ba pare ñàkk ko.
Ndeysaan. Kooku stress bu muy dund.
Loo ko laaj ci xaalis mën na ko, bala muy nangu ni Yàlla fi sës, daanaka dana jeexal. Dana jeexal, daanaka dana jeexal. Bala ngay nangu ni lii lu Yàlla dogal la.
Fu ne dina ko fa faju.
O sa maam Sidi Hadj Malick radiyallahu taala, dégg naa bi bët yi muuroo.
Ndeysaan.
Am leneen ci mag ñu ko nii tey ñu la yóbbu France. Ñu jéem a xool ophtalmologue yooyu, ñu jéem la mun leen ëpp naa def.
Cay.
Ëpp naa def. Yàlla teggil ma bàkkaaru xool, may fay ngir amaat bàkkaaru xool.
Allahu akbar.
Xoolal boobu dimension.
Dimension bu kawe la.
Dimension bu kawe ngi noonu. Donc kon jibi, àdduna ni nga ko décrire noonu la mel. Nañ ko bàyyi bala mu noo bàyyi.
Est-ce que
jàppul kenn, àndul ak kenn.
Jot bi nit ki di am ci àddina, di ko paase ci leneen, fàtte Yàlla.
Allahu akbar.
Sa jot boobu, naka la nit war a encadrer jotam?
Ndeysaan.
Ci bàyyi xel Yàlla ci jot bi.
Xaaral ma jàng la xadis bi. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ixtanim xamsan qabla xams aw qubayla xams.
Est-ce que
Shababuka qabla haramika. Nga sa baaram.
Banque naa.
Sixatuka qabla haramika, qabla maradika. Xayaatuka qabla mawtik. Faraaqu qabla shuxlika.
Ñeent.
Xinaaka qabla faqrika.
Juróom yooyu, il faut nga décortiquer.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ni na ngeen màng juróom balaa juróom. Luy màng mooy na ngeen wattu. Na ngeen sàmmonte juróom balaa juróom. Ndax bu juróom yi sàmmwul, bu juróom yi ñëwee gaañ. La ca jëkk mooy sa ndaw.
Est-ce que
Bala ngaa màggat.
Ndaw, oustaz, ndaw.
Waaw, ndaw bala ngay màggat.
Est-ce que
Sa jeunesse. Waajalal sa bopp. Ci yëpp fànn nag. Ma jox la ci misaal. Soo dee liggéey ci barab, ñu embauché la fa. Weer wu dee nga am salaire bu baax. Waajalal sa bopp, denc, fexe am pàkk.
Ndeysaan.
Boo demee ba njëgu pàkk mat, nga waajal sa bopp, fexe am noo yëkkatee. Waajal sa doom, waajal sa soxna. Lépp dañ koy waajal.
Est-ce que
Nga jiital ko, nga jiital kër moo gën kër jiital la. Yaa ngi tàmbalee ci boo waree jàng, jàngal. Yow xale bi nekk université wala xale bi yaa ngi nekk lycée mbaa yaa ngi door a dugg école tey dégg wax ji. Préparel, xam ni fii nga toog di jàng, say morom yu baree bare toog nañ fi di jàng. Dëkkoo fi, moomoo ko.
Ndeysaan.
Réew mi ko moom, ngay doomi réew mi, nga raam ba egsi fi, kon góorgóorlu.
Ndeysaan.
Waajal sa bopp. Jàngal, jàngal ba nga waree jàng. Sàmmal sa bopp ba nga waree sàmmal sa bopp. Épargneel ba nga waree épargner. Bu ko defee nga jiital kër moo gën kër jiital la.
Nga jiital kër.
Waaw.
Loo tuddee kër jiital la?
Boo jiitalee kër jiital la mooy dema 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 këram a jàpp, loo am def ci kër gi. Doo denc dara. Ndax waajuloo ko te xam ne samp kër farata la ci borom kër bu ne. Samp kër. Waaye nag bala ngay samp kër, waajalal sa bopp. Mënoo di fay luyaas, di fay ndox, di fay courant, di joxe dépense quotidiennement, ba pare di fayal sa doom yi ñuy jàng, ba pare sa salaire matewu ko.
Te yooyu yi koy gën a waral mooy ñàkk am foo dëkk.
Ñàkk préparer sa bopp.
Loo am ci location bi nga koy.
Boo bëggee bëgg ba sonn ba pare bëgg a jiital sa bakkan.
Mais ñit ñi nag Dakar lañ bëgg a dëkk, oustaz. Te Dakar affaire yi daf fi jafe.
Mu ngoog Moo tax it moo tax mu saturé. Gisoo bi gars yi tabaski ji dem dem.
Waaw, fi wéetoon na de.
Ndakaar daa nooy yaat suuf su nooy waat ni, ah, parce que li koy yóbbu, li ngay sëfoon dafa diis.
Ndeysaan.
Donc kon waajal sa bopp ba loo war a def nga def ko, dootoo dund stress. Naqari deret yu baree baree bare nii, stress koy waral.
Stress.
Dëkkuwaay bu xat baaxul. Da indi feebar, da indi naqari deret. Kilifa du xat.
Ndeysaan.
Ab kuubal du ñu xat. Te li koy waral mooy te jamono bi dafa toll foo xamante ni nit ñi léegi amatuñu yërmande. Ndax fa nga dem di fa luwee ji studio boo xamante ni nangam nangam, ñu la cee laaj 80 000 francs mbaa 120 000 francs.
Waaw, 80 000 tuutiwul kay, ay 100 jëm kaw la.
Waaw, studio boobu ba pare boole ak avance 3 mois. Te li ngay am yow ci comme salaire, daanaka boo ci joxee sa dépense yooyu mu jeex. Ñu bëgg la laaj bala ngaa dugg 3 mois wala 4 mois. Courtier yi jaar fii, balaa yàgg rek facture bi ñëw, muy ndox wala muy courant. Moo tax dañuy ci xale bu góor boo gis fii tey classe Pape Lay gi weex tàll ak bi jaaw, te xale yu tuuti lañu, demuñu fenn, mais charge yu metti moo koy waral. Kon loolu da ngay waajal sa bopp bi nga nekkee ndaw, xale bu góor bul am jot, gone du am jot.
Xale yi am na jot léegi de.
Moo taxit.
Bu ñu añee bu suur rek moom ñu ngi jubal ca plage yi ak terrain yi.
Bu dimanche jotee boo taxawee ci place bi da ngay yéemu. Xëy na am na ñoo xam ne mën nañ fa dem, ñi liggéey semaine bi yëpp, ak ñi nga xamante ni dem nañu ba la leen waroon wàccoo nañu ak moom, ñuy góorgóorlu dem fexe seen xol, tàngal tàggat seen yaram. Mais yow mi toll ci jàng te amaguloo, bul def géej gi muy sa fréquentation kaay. Jaar fi say morom yi jaar, waajal sa bopp bu ëllëgee xale bu jigéen boo gis muy sa nawle nga war koo takk, nga teral ko, indi ko sa biir kër. Dépense am ak li la war lépp, xëy na matal 100% nit yombul, waaye nag nga def ci minimum boobu wala maximum. Loolu mooy sabab ak te loolu la koy may mooy teel a jàng. Soo fekkee sa xel neexut jàng mi, demal nga jàngi métier.
Parce que dem jàngi métier.
Nga jàngal métier parce que Yàlla tëjul bunt yëpp. Jàngal métier. Boo métier boo ko teralee mu teral la. Oustaz Alioune Sall dina faral ne ku teral métier mu teral la.
Ndeysaan.
Boo amee métier teral ko mu teral la. Kon c'est très important ji bi shababu ko qabla xaramika.
Parce que
Loolu nag boo ci sonnee sonn ci ba xëy màggat, faawu métier ma teral la.
Parce que
Ndax soxna soosu nga teeloon samp kër, di nga dem ba ànd ak doomam di liggéey. Te li koy waral mooy teel a denc.
Ndeysaan.
Teel a denc, Yàlla may la ci njaboot, nga xëy sa doom di xëy. Ah, xéewal la de.
Am na solo oustaz, foofu it dafay am solo, mais wér bi nit ki di wér, te wéram gi mu profité wu ci lu bare bari, dem ba wéra di ñëw gane si ko. Oustaz, naka la nit di prévenir balaa wéra di ñëw?
Wallahi. Wallahi.
Ci wér ga, ndeysaan.
Waaw, yooyu yëpp da nga koy prévenir, da ngay waajal. Da ngay waajal, xam ni am na luy dàq sa wér gii te dana ko dab.
Ndeysaan.
Loolu war fa ni boo xamoon li lay yoot di nga bàyyi li ngay yoot.
Ca
Yow li ngay yoot mooy jekku àdduna ak nekk ci donkaasi gi. Waaye wéyul. Wér gii nga am akas néew, am na lu koy dàq te dina ko dab, mooy mage mbaa wéradi.
Est-ce que
Dañ ko dul miin. Moo tax bu dee amee mbala ñi ku nekk di yërëmtalu, ku ne naan ndeysaan, waaye ñu nag moom ñoo dëkk.
Ndeysaan, moom de.
Ñu mënta ñàkk, su amuloon suuf du noyyi.
Déet waay.
Waaw, faaw am.
Waaw, suuf lu mu denc bari na de, oustaz.
Ji bi fi ne tey bu la nit dee ñaanal, nii la yàlla na nga dem àjjana, looy wax?
Amiin laa wax kay, oustaz looy.
Mais bu la ne yàlla nga dee?
Ah, dee woo oustaz, xanaa ma paas ko bambara.
Ba nga paas ko bambara, pourtant mënoo dugg àjjana te deewoo. Parce que étape la.
Wax nga dëgg de.
Étape, parce que nit dafa am ñaar ñetti passage yoo xamante ni mooy jaaruwaayam.
Mooy yan?
Waaw, professeur Djibi Diakhaté, xam nga bu nit ki nekkee ci biir waajuram wu jigéen, foofu dañuy sunu borom dafay wateel sa budget 9 mois yoo xamante ni ci ànd bi nga xamante ni moom la ñuy ravi, moom ngay ravitaayoo li sa yaay wajur di lekk. Ci la la Yàlla di ravitaayé, muy jaar ci ànd bi. Moo lay ravitaayé ci ngay lekk. Budget boobu fa lay jaar, lépp ñu ngi koy jaarale ci sa wayjur, li muy lekk ak li muy naan. Premier passage la, mais kooku budget boobu 9 mois rek day jeex.
Ah, budget boobu 9 mois rek la yem.
Waaw, 9 mois rek lay doon budget boobu. Député yi bu ñu la wateelee boobu, député yi bu ñu watee boobu budget, 9 mois mu jeex.
Ndeysaan.
Beneen bi ci des mooy nga war a gën a jamono, génn nga foofu ci boobulee marxala.
Marxala boobu.
Waaw, léegi ñëw nga ci àdduna. Boobu xamluhu wa fisaluhu amayni. Ëmb gi ak nàmpal geeg tette geeg boot gi yëpp 2 at la.
Ndeysaan.
Diggante boobu nag dañuy transféré waat sa budget ci sa weeni ñaari waajur. Li ngay nàmp lépp mooy li muy lekk. Yàlla ko dee dafa da koy def soow.
Muy bu mu juddoo.
Mooy bu mu juddoo, parce que la mu doon lekk ci biir waajuram wu jigéen, loola deret la koy lay doon.
Min bayni farsin wa damin.
Labanan.
Est-ce que ci Yàlla.
Labanan xaalisan saa'iqan li shaaribiina.
Allahu akbar.
Waaye bu xasee génn nag ba ñëw ci planète bi nag moom, léegi moom léegi nekkatul muy lekkum deret, léegi soow lay doon. Soow moomu nag boo yàkkamtee li xale bi nàmp ba dagg ko ni xaaral ma ndax soow mi gën a bari, dootoo naan soow, si deret rek ngay lekk.
La ilaha illallah.
Yàlla boole soow mu weex tal, mu jël deret mu xonq cur, te ñaar du kenn du ci laal morom.
Allahu
Lu ci ne ak la muy dox.
Est-ce que ñun ñaa ngi seetantal yooyu?
Wallahi, wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuhsuha.
Allahu akbar.
Yàlla nee na teral naa leen de, li ma leen defal ci teraanga bi laay bu ngeen ko xamoon, bu ngeen ko doon compter sax du ngeen ko mën compter.
Allahu akbar.
Waaye wa inna linsaana la zaluumun jahuul, nit a goree di.
Allahu akbar. Nit a goree di.
Nit a goree di, du ngeen ma sant. Du ngeen ma sant, loolu la wax. Gis nga ci marxala boobu nga xam ne fa lay def presque 2 at wala rek 30 mois. Moo tax ëmb bu amee 5 mois.
5 mois ba 6 mois.
5 mois, 6 mois. Mën nañu kon sox yow la.
Ma ngay mot si, waaw.
Waaw, man, waaw, man la, parce que ku sa takk sa soxna mu am 6 weer, tuuma dootu ko topp. Mën nañ am ay dut nag, waaye yow. Waaw, 5 weer itam noonu la. 4 weer kay lañ dut kii ñeent ak ñett jëm ko moomu. Takk jabar moom 4 weer ak wasin moom, kooku beneen yaa quelque chose. Bu defee léegi weer yooyu ak nàmpal ga 9 weer la. Bu woo nag li Yàlla na léegi nag, léegi transféré nañu sa budget bi, voté waat nañ la beneen budget. Mooy budget bi nga doon nàmp ci sa weeni ñaari way jur wu jigéen. Léegi loolu suuratu la.
Mooy li mu doon nàmp suuratu ko.
Wala léegi suuratu la man.
Loolu tax ñu koy feral xanaa.
Ñu feral la nag, léegi ñu transféré waat nag budget bi. Député yi voté la ci plante yi.
Plante.
Plante yi mooy ceeb, dugub, mboq.
Muy pepp yeeg.
Waaw, pepp yeeg yooyu. Waaw, ceeb fo yooyu nag.
Allahu akbar. Luy jógee ci suuf.
Allahu akbar.
Delluwaat fi nga jógee woon.
Delluwaat fi nga jógee woon.
Ndeysaan, kama
Yooyu nag moom la sunu borom ne attention nag. At mi jeex na. Votel nañ la ñetti yoon budget. Bii yoon yaay demal sa bopp. Ndax député yi Waaw, kenn dootu la jël, duñ la jëlal oto, duñ la jox benn privilège, doo dem di salon de député, xaw ma sa kii, dootoo fa dem.
Boobu nag yaay kër kër yi.
Yaay am nag sa yëfi bopp. Mooy beneen budget bi yaa ngi koy votel sa bopp, mooy budget bàmmeel.
Boobu yaa koy votel sa bopp.
Moom yaa koy votel sa bopp, yaay xool, yaay nattal sa bopp, yaay xool loo fa bëgg a am. Moo war a ngay kër kër ji ngay gis ñëpp, imaam yeeg ustaas yeeg sëriñ si nga defee ne bëgguñu àddina, koo ci seen mi ngi fanaane naafila, nekk ci kuréel ñi di jàng, ñooy ko parce que dañuy préparer seen budget.
Parce que maa ngi gis démb bi ñu wàccelee Nicolas Kamil ba pare, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbil aalamiin.
Nga yàkkamti ne jàkk jaa ngi ñuy xaar. Daara yaa ngi ñuy xaar.
Waaw, day waaw, jàkk jaa ngi ñuy xaar.
Ndeysaan.
Parce que boobu comme problème dafa xawoon bëri, ku naan mënuma ci ñàkk wax, te comme ñun dañoo xëy suba dal ne fa.
Waaw.
Mënuñu woon continuer, ndax ñi ma àndaloon ñëpp, ñi ay imaam yi jàkk lañu, ñi ay bilaal lañu. Mënuñu yàgg ñàkk ubbi jàkka yi, mënuñu ñàkk dem ci jàkka yi. Donc bu loolu jeexee rek, dañ daan ubbi beneen page nekkaat ca. Moo tax léegi kenn ku ne la ngay def, defaloo kenn, sa bopp ngay defal. Bul kenn mere kenn. Oustaz sàngam soof na maag, oustaz sàngam safa maag, oustaz bii day yóbbu nit ñi safara, oustaz yóbbul kenn safara. Kenn ku ne la ngay wax, Yàlla dong nga wax. Yow kay yaay bëgg a doon sa bopp buur, bëgg ku lay nemm nemmal ak ku lay tàppa tàppal ak ku la naan ku lay yombal àjjana, ku la ko yombalal moo la ko xañ. Ku la ko yombalal moo la ko xañ.
Déet waay, àjjana yombul.
Ilaha illallah.
Oustaz yooyu.
Ku la ko yombalal ba tax nga ne ci sa bopp te naan yërmande Yàlla, yërmande Yàlla, da ngay jaar ci yoon wa rek. Am loo xam c'est le minimum. Am loo xam c'est le minimum. Góor-góorlu defal sa bopp dara. Nit ñi talatuñu kenn. Talatuñu kenn ba di la ñaanal. Ca morgue ba lañu tàmbale ne seen bopp, di jëlante ay numéro téléphone, di jëlante ay rendez-vous, di xaqataay, di xaqaloo, di déyante waxtaan mu mel ne tulleeg màlle.
La ilaha illa.
Bu ñu la génnee ba wax la ñuy wax ba yóbbu la suul la, pare nañu. Am na ñoo xam ne sax bala ngay joxee ñaan sax da nga seen ñuy dem. Taluñu kenn.
La ilaha illa.
Moo tax boo taxawee ci armée ñu nan jàng Faatiha 40 Lixlaas ak nangam nangam, taluloo ko daan wax allo allo, waaw dama ne ci armée, waaw maa ngi ñëw, waaw maa ngi ñëw. Boo ba léegi boo fa tëddee bu ñu la ko deful tam kenn tooñu la.
Allahu.
Ndax ku ko sa bopp jaralul, maanaam ku ko jaralul nit doo ko jaral sa bopp. Suñu leen nañu fi daaw wala nañ def jàng wala nañ def nangam nangam, jombale nga tooga sa bopp ca jotaay def fa 30 minutes jotaayu diine, boo léegi boo dee bu ñu la ko deful kenn tooñu la.
Allahu akbar. Léegi bu ñu joxee dog yi saa ixlaas, gars yi dañ cee gaaw. Balaa ngay naan fukki ixlaas ak benn fekk.
Yaay àdduna mel noonu.
Lu tax ñu yàkkamti noonu?
Àdduna mel noonu da wutiwuñ dara nag, dara demuñu fenn.
Demuñu fenn.
Tayel ci mbir yàlla rek, parce que seytaan day liggéey.
Nu seytaan liggéey foofu?
Seytaan day liggéey. Seytaan la lu mu waxoon yàlla: la aqudanna lahum siratakal mustaqim.
Dëgg la de.
Loolu la waxoon.
Allahu.
Yàlla yaa jël aadama noome ko te noome wuloo ma.
Naa toog ci yoon wi.
Danaa ko baare ba du egsi ci yow, moo ko ay waa këram ak ay sëtam.
La ilaha.
Sunu borom ne ko wastafziz man istataata minhum bi sawtika wa bi xaylika wa bi rijlika.
Allahu akbar.
Waaw, wa shaarikhum fil amwaali wal awlaadi wa wa'idhum.
Loolu mooy lan? Loolu mooy lan, oustaz? Loolu mbir la de.
Waaw, boobu yàlla du bokkul ak moom. Ba mu koy jaay reewande ak jaay xamante di ràjji ràjji. Naan ko dinaa ko baare, dinaa taxaw bu du kenn du la jaamu. Sunu borom ne ko demal nga pamte pamtee leen. Pamte pamtee leen. Yóleel programme teg seen bët yi, def ci seen xel. Dig leen.
Réyalal àddina ci seen kanam.
Réyal àdduna, duural àdduna, baaxalal àdduna, nax leen.
Mbaal leen.
Mbaal leen, defal lu la neex. Bi sawti ga. Dëggal, dëggal bi sawti.
Bi Sawti ga mooy lan, oustaz?
Mooy da woyal wayu neex.
Way yu neex.
Waaw. Di nga gis ko am ku baat bu neex.
Loolu noo koy firee?
Alxuraan la, demal ci surat Isra, wayal way yu neex. Ba boo woyee classe Pape Laye nga xam ne ñoo ngi ci du'ful iman, ñu bëgg laa topp.
Déet waay, Pape Laye kilifa la.
Moom laa yeb di, moom laa yeb.
Pape Laye moom kilifa la.
Moom laa yeb. Du'ful iman, ñu topp la te jibi xool gis, dégg xam, ñam xam, fóon xam.
Allahu akbar.
Ñun ñëpp ko bokk.
Ca yàlla.
Xam nga lu yàlla bokkul ak kenn mooy yëg-yëg.
Cey yëg-yëg.
Te musique day yee yëg-yëg bi nga waroon jox yàlla, nga déglu ko ci musicien bi, minute ci déglu ko, mu yóbbu la fa sori.
Wax nga dégg, minute ba ngay jooy ni di déglu te mu te attanu déglu alquran bay.
Déglu alxuraan fan moo day moo yëg-yëg yooyu la yàlla bañ ko yee, moom dong moo ko moom. Moo tax mu ne ko bi sawtika, demal nga
jox leen son bi.
Jox leen son di way.
May ma son.
Di dégg soul wala ngay def blues, wala ngay def cark, rap.
Yooyu mooy lan? Sa fi tudd bari na de.
Xeeti musique la dina amoon. Funky amoon na, yooyu xëy na xeeti yooyu, jazz, musique jazz mooy musique sedd yooyu.
Sa loolu rëy na. Dégg naa keroog nga waxtaan ak sa ndekki li fii, soxna si dala laaj ci wàllu musique.
Mooy Aïda dafa ko ragal sax.
Wàllu musique moom.
Aïda rek Sàmm la sant, waaye noonu mooy mbir mi. Loolu la yàlla di xëccoo boo gisee mu ne ko bi sawtika.
Allahu akbar.
Ci wayal bi xaylika.
Kon woy da nga bëgg a ne jumtukaayu.
Iblis la. Waaw, wayam la, jumtuwaayam la. Budul baat bu neex buy jàng alquran.
Allahu akbar.
Wala muy noddu. Wala muy wax di la fàttali, ndax yonent bi sax daan ko yow ni arixna yaa Bilaal. Bilaal noppal nu, Bilaal bégal nu.
Haa gorom.
Xasan ibn Sabit moo doon géwél yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Est-ce que ndeysaan.
Sang bi way nanu ko ba yaramam tàng.
Allahu akbar, baana suadu.
Wa qalbi law maqbulu.
Waaw, Kaab.
Kaab ibn Zuhayr.
Est-ce que
Xam nga.
Ñooñu ay woykat la noonu.
Voilà, xam nga bokkul ak nga yor sa tama, mbaa nga yor sa ndënd, mbaa nga yor sa cool, xeet yooyu nga xamante ni ak kii nu mu tuddati.
Seetaan def ci xawal la ci yenn yi quoi.
Voilà. Léegi nag yooyu bokkul yooyu. Kii Kaab dafa doon saaga yonent bi, di xas yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di wax ju ñaaw ci moom. Ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni Kaab ku ko rey, lislaam rafet lu nañu tuur deretam.
Ku ko rey moo warul aljana.
Allahu akbar. Frère am dégg ko ci biir nit ñi.
Waaw, muy Zuhayr.
Waaw nag.
Muy Bujayr.
Bu Jayr ibnu Zuhayr Ibnu Amr nga liste bi day génn nga ci, bokk nga ci de.
Ndeysaan.
Listu lan?
Dañuy juróom, man 15 la yoon bi sax wax ne ñii ko leen jàpp, lislaam rafet nañu tur seen deret. Ñu taf ñu taf.
Xanaa am mandat d'arrêt la woon. Kon loo koy tuddee?
Waaw. Mandat d'arrêt wanted, loolu ñu tuddee wanted, wanted.
Est-ce que macha Allah.
Nii rafetlu na. Ñu tur seen deret. Frère bi ñëw ni ko bu jeeru ni ko sa tur génn na de.
Musiba am na.
Waaw, mu ni ko nu may def te maa sànku ji exilé wu. Mu ni ko déedéet, foo dem daañu la jàpp ndax kii yoo dem dafa wër àdduna bi.
La ilaha illallah.
Nu may def? Mu ne ko demal nga tuub, demal nga jégalu, ku baax la. Yéen da ngeen erreur, da ngeen naas erreur ci moom rek, waaye ku baax nga ni.
Te bu jayir fekkoon na moom mu tuub.
Bu jël ma fekkoon na mu tuub bu yàgg. Mu bàyyi ba ñuy julli rek mu kaalawu.
Moom Kaab.
Moom Suwaay, Kaab ibn Suwaay ñëw taxaw ci deuxième sàpp nga xam ne yoon bi sax bu sëlmalee rek day jàkkaarloo, day wul jàkkaarloo mbooloo mi.
Ndeysaan.
Kaab ni ko yaa Rasulullah, Kaab ibnu Suhayr moo ma yónni woon ci yow.
Moom Kaab mooy wax.
Te moom mooy wax de. Nee na de dafa juumoon rek ci li mu doon def, ndax su ñëwee tuub jéggalu di nga ko jéggal.
Allahu akbar.
Sang bi daal di koy xool ni ko ah, bàkkaar bi la mu rëy rëy rëy, boo ko tuubee Yàlla jéggal la.
Wa man taaba taaba Allahu alayhi.
Taaba Allahu alayhi.
Est-ce que.
Mu ni ko kon ma wax ko mu ñëw, mu ni ko wax ko mu ñëw, moo laqat ci kaala gi ni ko maa ngi di may Kaab.
Allahu akbar.
Gaa yi jég di sila jaasi.
Compagnie Bamba yi.
Kaas waaw, jóg bëgg a dog bopp bi. Sana yonent bi ne dee teg leen jaas yi.
Ndeysaan.
Def na bàkkaar, ñëw na tuub na, ñëw na fii, jéggal leen ko. Mu joxar bi ko. Baana suaadu fa qalbi leew maqbul.
Allahu akbar.
Boy bu gudd la mu neex di ko tagg di ko ne ko wallaahi innaka la sayfun yusdaanu bihi. Ñëw ci jaasi Yàlla, Yàlla bocc ci nga bokk. Yaa baax, yaay garmi, yaa gar. Sang bi ni futeet mbubb moom yoroon xëpp ko ko.
Xanaa mooy burdu bi.
Bëgg la burdu, xam nga burdu, sëñ Mansour mu ñu daan fil burdu, muy burdu. Mooy manto.
Waaw, manto.
Normalement buur atu la waroon tudd. Buur at ndax mii kii dafa Bur atu la waroon Moom mooy buur at mooy wér.
Burdu bi ñuy woy bur atu la waroon tudd. parce que moo wéral. Moo wéral ki ko doon ki ko woyoon.
Moom dafa doon mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom di parce que dañ ko entré wérul. Ñu faj wérul. Lu ne def ko wérul. Mu ne xaaral ma dem ci Médecins Sans Frontières.
Mu paralysé ndeysaan.
Laa ilaha illallah.
Allahu akbar.
Tamit tazakkuru jiraanin bi zi zalamin.
Mazajta daman jara
min muqtatin bi dami. Am habbat riix min tilqaai kaasimatin wa awmadal barq.
Di Ndeysaan.
ko wax wallaay ndeysaan. Topp ko topp ba yàgg mu ne ko fa mablaxul ilmi.
Fiihi annahu.
Fa mablaxul ilmi fiihi annahu basharun wa annahu xayru xalqillahi kullihim.
Wa annahu xayru xalqillahi kullihim. Dañuy delluwaat fee nag de, mais foofu kan moo andi loolu?
Bu Busayri mooy tagg bi sax ne damay ba yaakaar ni xaabaabal na daal ni lu ma la mën a tagg nag. Lu ma la mën a tagg nag xam naa ni nit nga.
Allahu akbar. Fa mablughal ilm fiihi annahu
basharun. Lu ma la tagg tagg xam naa ni nit nga. Sang bi ni bu xeet ni ka bu dee nit it neel mooy ki gën ci nit ñi.
Allahu akbar. Te fekk boobu dafa fàtte nelaw.
Waaw.
Xamatul lu mu ci Yonent bi moo ko gàgganti foofu.
xamatul lu mu ci wax. Feeñu ko bët set nag paralysé ba deñ.
Ndeysaan, mu wér continuer.
Xëy xëy dem dox ñu ne waa yow kii lu ko muy kii biig dem kii moom nu ko lu ko defal nii.
Allahu akbar. Wa kullu ayin ata rusulul kilaamu biha.
Wallaay ndeysaan.
Fa innama tasalat min nuurihi bihim.
Bihim.
Oustaz, ñu delluwaat tuuti.
Tamit na Pape Laye ngingu.
Waaw, Pape Laye, aywa.
Jërëjëf Pape Abdoulaye Dieye, jërëjëf Cheikh Amadou Bamba Mbacké, jërëjëf Thierno Djibi Sow. Kon nag Djibi.
Macha Allah.
Ñu dellusiwaat nag ginnaaw publicité yooyu ak sponsor yooyu, ñu dellusiwaat ci waxtaan incha Allah.
Jërëjëf oustaz, jërëjëf Pape Laye Dieye, jërëjëf Cheikh Bamba. Ñu ngi delluwaat ci laaj yi rek oustaz, laaj yi fi jaar. Gannaaw bi ñu sante sponsor yi bu baax a baax, di sant it ñiy jaar ci ligne bi te ñi dugg ak ñi jotul a mën a dugg. Ñëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla def ko ci seen misanul xasanaat, li ñu dugg ak li ñu rang ci ligne bi, ndax coono beeg bàyyi seen yitte yëpp. Oustaz, dañuy ñëw ci laaj bu njëkk ci Babacar Diakhoumpa, nekk fidèle ci Sud FM seen rajo. Mu ngi njëkk a ñëw moom ci seede yi mu andi ci Nicolas, wax ci wax yu rafet macha Allah. Waaye ba muy pare oustaz andi na laaj woo xamante ne xadis yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, mooy iza maata ibnu adam inqata amaluhu illa salaasa. Salaasa yooyu la doon laaj nga décortiquer ko mbokk yi oustaz.
Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Maa ngi lay wax léegi ci suuf ni la bu mu fekkoonte ni Yàlla dogal na ba may gérer émission bi, ma laaj yi dama leen di yóbbu Su ma ko yóbboo kër ga dellusiwaat. Bu ko defee ci gën a mën a indi référence yi mu gën a baax. Yooyu yëpp ndax itam luy dem ci YouTube ba, ñëpp di ko seetaan, di ko dégluwaat, di ko déglu, te kiy déglu dégluwaat day gën a amaat beneen dégg-dégg ci li ngay wax. Boobu ak am njaay ni bi ngay tontu rek tabaarkalla. Waaye nag comme Oustaz Alioune Sall moom borom xam-xam la boo xam ne dañ koy jàppal rek mu ñëw.
Macha Allah.
Bu ñëwoon moom du ma tiit.
Ndeysaan, tabaarkalla.
Naam.
Innovation bu baax a baax la.
Waaw, am na solo lool. Mu des nag laaju sëñ Babacar bi li mu indi ci Nicolas Abdoulaye Diop.
Wallaay ndeysaan.
Jëmm jooju Waaw, ñëpp wax nañ, waaw, xam nga dafa nekk koo xam ni 2017 ak léegi dafay yàgg, ndax ci 2017 la fi duggoon.
ñi dugg ñëpp wax nañ ci. surtout Ndeysaan.
2017, 2016, côté yooyu. Boo ko defee ba 25, def nga fi ay fan.
Wallaay wallaay.
Rawatina nag muy koo xamante ne amoon na émission phare. Mooy émission boo xamante ni ndékki li la. Muy heure boo xamante ni ñëpp dañuy am jot.
Est-ce que, est-ce que.
Jot ba beneen ba des mooy le directeur général jox ko prérogative, liberté. Mu mën ko doxal ni mu ko sentiré.
Est-ce que.
Kon directeur itam am na mérite ci li mu li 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 ñuy gërëmee Nicolas. Di ko gërëmee ñoom équipe bu ndekki li.
Surtout.
Ndax tam boo jëlee responsabilité jox ko nit, danga koy bàyyi ak xelam. Bàyyi ko ak sagoom.
Te it indi na ci ay innovation yu rafet.
Moom itam, waaw, moom itam vraiment, xam nga bu njëkk li ñu xamoon ci DJ mooy musique mbalax, tëgg rek yu dul kenn xam. Mag ñi dañu dem ba dootuñu mën a déglu loolu.
Ndeysaan.
Te fi ne nii mag ñi dem retraite ak ñu baree bare bari, dañuy faral déglu rajo bi ci heure yooyu, ndax dañ fekk ñun demoon jàkka ja, wasifa ji mbaa leneen, dellusiwaat ci kër gi naan café.
Gisoo bi ñu demee kel keroog.
Voilà.
Ziar sëñ Issa bi, loolu li gars yi wax foofu.
Loo wax rek sëñ Issa la maa ngi ci sama nopp ngeen ko sol.
Ndeysaan.
Donc loolu muy dem sëñ Issa, ma nuyuwaat ko au passage. Nit ku baax, jëmm ju baax ngi noonu. Yal na Yàlla taxawu ko. Jàmbaari lislaam la. Yal na Yàlla may ko wér bu baax a baax a baax. Donc kon moom bi mu ñëwee nag, vraiment mu dolliwaat beneen rubrique, di waxtaan ak nit ñi.
Wallaay.
Di ci def ay thèmes. Ndax bu njëkk ñi xam ci animation.
Di invité ay nit.
Di invité ay nit.
Mu wut ay genre sunu kilifa yi, chroniqueur yooyu ci diine ci aha.
Am na ñoo xam ne bu ñu tegee way, li waykat bi way rek ci la ñuy jaar. Ak di may dédicace.
Ndeysaan.
Waaw. Sama yaay diw nanga nangam nangam, waaw waaw, ey xeet yooyu moom nga cay topp da ca wax.
Wala de Moussa animé, oustaz.
Déedéet, damay déglu. Damay déglu ñu bare bare lu waykat bi way mokkal nañ ko ni ñu mokkale Fatiha.
Allahu akbar.
Dara lañ ci dul bàyyi.
Loolu moo def mel na dafa xew léegi ci animation.
Moom nag mu ñëw ndeysaan.
Ndeysaan.
Indi yeneen innovation. Léeg-léeg mu bi may mujj a xam mi ngi fi invité woon DG bu Dakar Dem Dikk.
Ndeysaan.
Kooku nit ñee ko soxla. Mu ñëw def waxtaan, indi ay innovation, wax lan la bëgg a def. Ndax seen rajo la ñu wax.
Wallaay, xoolal Dakar Dem Dikk nga xam ne ku yeewu rek yenn saa yi nga soxla, nga leen soxla.
Waaw, te émission bi itam ñëpp ci jàpp. Ndax non seulement directeur da ci jàpp, waaye El Hadj Malick Ndiaye tam da ci jàpp.
Ndeysaan.
Waaw, di ko wutal ay invité. Ñoom Pape Laye ñii dañ ci jàpp parce que Sud FM loolu moo loolu ci neex.
Macha Allah.
Ñu dañ lay jàppale bu dee am nga ko war a invité. Ah, man de diw laa bëggoon invité.
Ndeysaan.
Lan mooy kéem ñu seetal la ci internet bi, xoolal la yan question mu gën a porté.
Muy biographie nit ki ak tamit.
Kii fi kii fees ñëpp di ko dégg. Fekk na am na ñu ne ci suuf ñoo xam ne ñoom itam ñoom dañuy jàpp ci liggéey bi.
Macha Allah.
Waaw, loolu moom moo tax Sud FM famille la.
Rafet na.
Vraiment liggéey la boo xamante ne tam ñoom ñëpp ñoo bokk. Moom nag da ci rawati nga xamante ne moom moo ko jiite woon. Vraiment indi ci ay kii. Beneen bi des mooy Nicolas jikko ju rafet la yoroon. Sidi Gueye mii nga gis. L'homme jaraaf.
Jaraaf.
Ko jàpp ci émission bi la, émission bii. Ñoo bokk di animé waaye nekkuñu woon ay wujj, doomam la woon.
Est-ce que, est-ce que.
Bàyyi ma ko dénk. Bàyyu
Nicolas.
Ko dénk Sidi Gueye.
Waaw, Sidi Gueye moom doyen la.
Waaw, doyen la.
Ci gars yi.
Muy ko rafet jikko, di ko baax.
Ndeysaan.
Nga xamante ni day xalaat xalaat yu rafet. Démb ñoom ñu ne moom ñoo yendu foofu.
Wallaay wallaay, nit ku macha Allah.
Waaw, ñu ne moom ñoo fa yendu. Donc Abdoul Aziz Coulibaly nekk doyen, nekk mag. moom itam ñoom ñëpp nga xamante ni dañuy xool ni milieu bi comme ñun waa desk religieux yi.
Aziz, macha Allah.
Ni nga xamante ni ñun ay baay lañu, ay nijaay lañu. Ndax lan?
Ndeysaan.
Ndax suñu responsable bi ñu fi yor. Nga xamante ne La yëpp di mujj muy diine.
Wallaay ndeysaan.
Nu ñu nekkee bàyyi desk sport noonu la mel. Kon Malick Ndiaye, ñoom El Hadj Papa Dieng, ñoom Odile, ñoom Moustapha Sall, ñoom Ignace.
Ndeysaan. Alaaji Papa Dieng doyen, ndeysaan. Ndeysaan, macha Allah.
Nga xam ne bu dara lu importance amee, ñoom ñëpp dañuy dajaloo.
Est-ce que
Léeg ñu jël Ignace wala ñu Ignace dem topp équipe bi. Wala Moustapha Sall nekk Mbour moom itam.
Macha Allah.
Ñoom Yves. Boo demee ci culture, ñoom Moustapha Dieng, ñoom Baba Diop, gars yi.
Ndeysaan.
Ku ci nekk.
Baba doyen.
Waa ba doyen Baba.
Ndeysaan.
Ah, nga xamante ne moom doom mag la moo xamante ni day jàngale.
Est-ce que
Jàngale waxin, jàngale bind, jàngale teggin. Te ba léegi bàyyeegul, mi ngi jàpp.
Ndeysaan.
Di kon Sud FM mënul am lu dul rek lu nit ñi foog ci moom.
Est-ce que
Bu ci dëng amee nag, ku mel ne man rek, sama classe gi nga xam ne weex nañu, naq dina dañu gaaw nañu salfaañi mbir, man rek maa ci jubul, waaye ñëpp a baax.
Ndeysaan, macha Allah.
Ñëpp a baax. Défaut amee kay, man maa fi am défaut rek.
Waaw, dafa wane sa humble rek, ndeysaan, macha Allah, yal na Yàlla taxaw ñëpp. Oustaz, laajam muy iza maata ibnu adam.
Voilà, léegi nag Xadis bii mu wax nii, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, alayhi salaatu wasalaam, mu ni képp ku génn àdduna, sa lépp lépp coupé na, amatoo fi dara, amatoo kenn koo fiy jokkool, amatoo fi kenn koy jëflenteel dara, c'est fini.
illa salaat.
Ku la gisati moo la fekk, ba mu des ñett.
Ba mu des ñett.
Ba mu des ñett.
Yooyu yan, oustaz?
Ba ca jëkk mooy sadaqatun jaariya.
Sadaqatun jaariya.
Sadaqatun jaariya mooy sarax boo fi def, benn nga jëmbat fi garab, garab gi meññ, nit ñi di ko jëfandikoo, mbaa mu am ker, nit ñi di ca kerlu, mbaa nga gas fi teen, gas fi ab teen, nit ñi di ca root, muy forage.
Ndeysaan.
Mbaa nga tabax dispensaire. Dem bokk nañ sax ci miraas sax, bala ñuy miraas mébét yooyu. Soo dee da nga ne borom alal, nga joxe ndénkaan ni man de bëggoon naa gasal waa Taset forage ca daara Oustaz Alioune Mbaye Ñu xool ne la nga wax ëppul kaaru alal ji, dañ la ko war a defal.
Ndeysaan. Est-ce que ndeysaan. Allahu akbar.
Ndax yu si aw dayn.
Yu si yuwaasi aw day.
Yuwaasi aw dayn.
Foofu oustaz, am na suma benn jigéen bu tudd Nasira Fall, yal na ko Yàlla yërëm. Daf bi mu balaa muy génn àddina, dafa mébétoon jënd ay téere yóbbu ko ci benn daara bu nekk ci biir àll bi.
Ndeysaan.
Bu mu génnee àddina, njaboot gi def na mu def.
Macha Allah.
La mu mébétoon, ndeysaan.
Waaw, noona baax. Noonee ñu def noonu mébét boobu, bu fekkente ne li mu bàyyi, li mu wax ni nañ ko def, du yóbbu kaaru alal ji. Ndax itam moom bu nee nañ ko def itam, nanu xool jirim yi fi bàyyi. Am na ñoo xamante ne seen wàll la, ñoom ñoo ko moom. Waxu dee bu saxee ndund yee ko fi bàyyi. Waaye bu dee imam bi mu ñëw, day laaj ni ndax dénkaane woon na dara. Ndax moom kat néew na bëggoon na gasal dëkk sangam teen. Mbaa mu ne ah, moom kat école bi amoon na yéene nangam nangam. Mbaa dispensaire bi amoon na yéene jënd leen garab nangam nangam nangam.
Ndeysaan.
Bu baa ñu évaluer li mu bàyyi ci alal, xool li loolu ay jar. Bu matul kaar, bu matee kaar, ñu génne.
Oustaz, bu fekkee ku moom da doon dimbalee daara yi, dimbalee néew yi doole yi, léegi muy nekk mu nekk milliardaire, dem génn àddina, après njaboot gi ñoom am dañuy war a continuer loolu wala dañuy dog loolu noonu?
Déedéet, bu boobaa moom loola mu doon def moom dañ koy arrêté.
Ah, dañ koy arrêté. Man gis naa ñu mel noonu, après bi mu demee, ndeysaan, ñu arrêté ko, ñoo ñëpp ndeysaan dañu mujjee.
Waaw, dañuy tey topp parce que seen alal la. Xam nga boo gisee waa tool ba, asaabul jannati isaq
Est-ce que mun naa
la yasra mun naa ba seen bàyyi bayee tool ba, saa wu bayee bala muy def dara woowaa dëkk bi ñoom ñëpp, ku ne ku mu jox la. Xale yee màgg ca loolu, xëy xëy rek daal ni sunu bàyyi daal xamul business. Yow tool bi nga xamante ne ñun mën nañ ci am lii, mën nañ ci am laa, tool boo xam dëkk bi paa bi daal vraiment paa bi yeewul. Mais génn paa bi génn àdduna, ñun lépp c'est fini. Ah, paa bi li ñu doon def ñun dootuñu ko def. Li mu doon def dootuñu ko def.
Léegi nag nuy def?
Bay tool ba ba tool ba ñor, nit ñëpp di yaakaar. Ñu ne leen bàyyi ba guddi. Ñu dem déqi tool bi guddi gi yëpp, sëf ko ci ay camion, yóbbu ko caaro yi jaay.
Loolu mooy la.
Yóbbu caaro yi, marché caaro yi, jaay ko foofu.
Bàyyi waa dëkk bi.
Bàyyi waa dëkk ba.
Léegi nag?
Waaye Yàlla leen dox leen comme da ngeen di wor fi ngeen may fekk. Ba mu xëy tool ba lakk ba jeex tàkk, ba xametu ñoom ñu ngay dem di déqi ji tool ba. Waaye romb nañ tool ba sax, xamuñ ndax tool bi.
Xamewuñ tool bi.
Xamewuñ tool bi.
Ndax loolu gisuñu fa dara.
Waaw, parce que loolu mooy li ngay wax léegi. Nit
Mais loolu kon baaxul, oustaz.
Baaxul. Xam nga non, su fekkee ci wàllu miraas la. Nga génn, nit génn àdduna. Ni man de amoon naa yéene, ndax bu moo génnee àdduna sa alal moomatuloo ko. Léegi ñi nga fi bàyyi ñoom ñoo ko moom. Léegi nag ci pour yeggale sa mébét, Nanu xool la nga wax. Bu fekkee alal ji àttan na ko, ñu def ko ca. Buñ ko ca àttanul, ñu xam ni sa yéene ji dugg na, waaye mënees su ko cee def.
Waaw, mais am na foofu beneen bu sew-sew. Mooy nekkul la mu waxoon, mais la mu doon jëf ci dundam ci lu baax, muy tabax ay daara di leen toppatoo, muy di fay ay kii, dem ba génn àddina, léegi njaboot gi dàgg loolu.
Waaw, njaboot gi dañ ko war a dagg ba ñu miraas ba pare. Bu ñu miraasee ba ku ne jël sa wàll ba nga xam fa nga féete, nga ne sama baay de li doon def mën naa ko, naa ko wéyal. Waaye du ngeen nekk àndoo en masse ni nañu ko def, parce que kenn ku ne sa soxla. Bu ngeen ci jubóo itam te d'accord ci itam, amul la baax, amul problème. Waaye lii lislaam wax moom, nañu miraas ba ku ne am fa nga féete. Sama baay kat bàyyi woon na 30 millions. Bàyyi na juróomi xale yu góor ak juróomi xale yu jigéen. Ñu miraas ka góor 10 000, jigéen 5000. Bu ñu paree ba kenn ku ne xam foo féete, ku ne jël sa PV. Ñu ne ah, paa bi kat doon na dimbale daara sàngam, doon na dimbale daara sàngam. Kon léegi weer wu dee, Jibi na nga indi 50 000, kii indi 50 000, kii nangam nangam, ñu yóbbu def ko.
Bu ñu bañee nag?
Bu ñu mayee ko, bu bañee amuñu ci benn bàkkaar. Seen alal, seen alal la.
Est-ce que macha Allah.
Mu ne kon bu nit ki génn àdduna, loola mooy sadaqatun jaariya.
Est-ce que mooy sadaqatun jaariya?
Waaw, beneen ba ci des mooy ilmun yuntafa'u.
Mais sadaqatun jaariya, est-ce que bokku ci taxawal ONG?
Waaw.
Wala association wala loo xamante ne day dimbali néew gi doole yi, nga bàyyi ko fii, ñeneen continuer ko, comme ni DJ Nicolas Ablaye Diop.
Waaw, comme ni mu doon def nii ci AVC yi.
Waaw.
Loolu sadaqatun jaariya la. Xam nga, am na ku dugg léegi di wax ni doon na laajte Baye Eli.
Ndeysaan.
Baye Eli di quelqu'un boo xamante nii liggéeyal na réew mi. Bégle na, yeete na. Tout récemment rek, épisode bi mu fi mujj bàyyi te mu gën a siiw mooy jeeg.
Ndeysaan.
Ak góor. De jàngale na ci lu njàngale mu rëy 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 rëy. C'est que nag ñun suñu réew, ñun ñoo lépp lu ñuy sawarloo ci liggéey, wala luy defar jikko, wala luy tax nga sawar ci respecté way jur, dafa am ñuy jóg pour defa egg effacer loolu. Waaraate sax da ngay fexe ba di bokk ci showbiz bi, di waxtaan, di lekk aaya yi, di wane ne nandte nga, di wane ne da ngaa bokk, di wane nangam nangam. Bu ko defee Voilà, di taawil.
di taawil.
Bu defee ñu ne diw moo dégg jamono, fu ñuy jëm jëmee la fa, gangal gangale gàddu la, ngay lekk laay, fekk yaa ngi nax sa bopp.
Kon loolu bokku ci.
Loolu bokku ci.
Ah, oustaz.
L'islam boo mënoo jubóog ñëpp. Jamono boo ci amee fan sa jubóog ñëpp rek, yaa ngi commencé war Yàlla.
La ilaha.
Dëgg dëgg la, caaxaan caaxaan la.
Am na ñoo xam ne bu ñu bëggee defar seeni mbir, dañuy wut kenn koo xamante ne dañ koy rax ci seen biir.
Seet ko Ku gën a woyof rek, wala ku fekk xiif ku mel ne man nga xamante nii foogu ko woon, nga jël ko jox ko ci responsabilité.
mu leen di waxal li ñu bëgg.
Xamul lu muy tere, xamul lu ay, xamul dara.
Ca Yàlla.
Bu ñu waree wax ci diine, au lieu que nga wax ci diine ji, ngay wax ci Xadijatu.
Ca Yàlla. Oustaz, foofu sadaqa jaariya, ilmun yantafiu bihi nnaas. Oustaz, ilmun yantafiu bihi nnaas, ilm boobu.
Ilmun yuntafa bihi mooy xam-xam bu ñuy jëriñ, boo xam ne da nga ko jàngale. La ca jëkk nag mooy xam-xamu lislaam, xam-xamu diine, xam-xamu alquran. Soo jàngalee xam-xamu alquran, loolu mooy jaza. Xam nga jaza ak sawaab du benn.
Jaza ak sawaab. Waaw. Oustaz, yooyu nuroo nañ di.
Waaw, nuroo nañu, du benn. Xam nga tey yow mi ngay xam yor nga daara di jàngale. Yaa ngi jàngal ay alquran. Xale yaa ngay jàng. Ngay dund, nga ñàkk fee nekk ëllëg. Loolu droit la bu la Yàlla di jox malaayika yi, ndax koo jàngal, kooka ku mu jàngal, kooka ku mu jàngal, ila yawmil qiyaam, tuyaaba jooju la fekk sa bàmmeel. Mi ngi mel ne yow ma nga xamante ne tey yaa ngi liggéey fii Sud FM. Am nga fi CDD, am nga fi sa contrat mbaa embauchement. Soo demee ba retraité, dañ lay verser IPRES. Weeru dee nga dem jël sa tuut. Loolu mooy jaza.
Est-ce que looloy jaza?
Waaw. Loolu sa droit la. Bokkul ak nag Pape Lay mii nga xam ni soxnaam liggéeyu fi. Bu weer dee mën na ko woon ni ko: "Soxna si, maa ngi lay Wave wala maa ngi lay Orange Money. Fayiku naa, lii mooy dépense bi, may naa la ci 50 000 ci soxla boobu nga ma doon wax, faj ko ci." Loolu mooy Wave. Léegi nag li ngay sarax néew ba ca armeel ya, loolu Wave la. Da ngay dégg bu ñu jëmee ba yegg ci armeel ya, ñu ni kon na leen ko jàngal 40 xul wala wax ak benn.
Da nga am ko naan non kenn loolu jaaruwul, yoon bi sax daal def loolu. Ah kañ? Allahumma sabit mantiqahu indal masala.
Wallahi.
Yàlla na yàlla dëgëral làmmiñam ca laaj ya.
Est-ce que
Bu yàlla lu laajee pare nag, bagage yi muy indaale mooy yi ñu ko wéef.
Bagage yi muy indaale.
Bagage yi muy indaale ci saatalaan muy toyaaba ju bare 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 mooy li ko mbooloo mi wéef. Kenn ku ne wéef koy 40 41 qul wala ahad.
Ndeysaan.
Sa yaay nga fa, sa baay nga fa, aji mu jot nga dem wéef ko. Mbaa julli farata goo sëlmal, bala ngay jóge fa nga nekkoon nga wéef ko.
Ndeysaan.
Loolu mooy allahumma baligh sawaaba sawaaba maa qara'naahu wa nuura maa talawnaahu La ruux yi.
ila ruuxi.
Yàlla maa ngi wéef wala maa ngi Orange Money lii ma jàngal.
Munoo bàyyi ñaari xale yooyu te wax rek.
Dama bëgg ñu sponsorisé ñu.
Ah, mais ñoom nag nañ ñëw nag.
Daa dina ñëw, ah daana ñëw, Pape la dina leen seeti. Bu defee loolu mooy sadaqatun jaariya, mooy ilmun yuntafa bihi. Kon bokkul ak li ñuy tere. Jàngale xam-xam boo fi jàngale woon nag mooy nga jàngal nit ki métier. Yaakaar naa ne am na ku ko wax léegi, Aliou Ñaan.
Waaw, dinañ ci yegg si ci laajam bi ci wàllu métier.
Jàngal nit ki métier, nit ki boo ko jàngalee oto ba mu am permis, alhamdulilah rabbil alamin, mu jël oto di dawal, yow yaa ko jàngal xam-xam boobu.
Bu ci defee safaan rek.
Bu ci defee safaan, yow jàngaloo ko, baakaaramam. Tant que jàngaloo ko luubal, di détourner ay versement, di ko jox muy rawale, ba mu màgg ci loolu, xam loolu, bàkkaar bu mu ci def yàq ko jàngal. Waaye boo ko jàngalee njub, bu julli jot nga bàyyi leen ngeen def, demee ngeen julli ji, tisbaar jot na, bàyyi leen lépp, fu waxtu julli na ngeen julli, ah dem di julli ñëw itam, di leen contrôler ci loolu.
Est-ce que
Client bu ñëw ngeen xam nu ngeen wax ak moom. Bu leen soxla dërëmu kenn, liggéey li ngeen liggéey, bu ngeen ko mën liggéey, delloo leen ko liggéeyam. Bala ngeen encaissé kenn.
Jënd loolu foofu war nga fa taxaw de.
Ah, bala ngeen encaissé kenn di encaissé tabaski, yàlla bu tabaski jot wala màggal jot nga war màggali, ñuy jox la carcasse goo xam ne yow wóor na kii mënul dem sax Khombole.
ñi encaissé te
Nga encaissé sa borom, jënd loo ko ay pièces, wala mu jox la xaalis nga war a jënd pièce, nga dem jënd pièce yu bon, roofal ko ci bala moo dem, bala moo yegg cana ba oto ba paan.
Maa ngi wax ak Bokar Niass keroog, mu ne ma dañu bëggoon voyage, oto bi ñu kii fay nañ ko ay yoon, mais oto bi saa su ne waa ji ne oto bi dafa paan, suba mu ne jag na, gannaaw suba mu ne mujj dañu ne foma ba demuñ julli. Oustaz, yooyu it di jox nit ki.
Waaw. Xam nga jàngale boobu baaxul. Gis nga boo jàngalee apprenti ci loolu ba mu màgg nekk délinquant, ne la wóor ni bu doon lu baax la nga am ci tuyaaba, ne la wóor ni bu dee lu bon la yow doon nga ci am bàkkaar.
Te fekk yow bi nga koy jàngal, jàngaloo ko, da nga ko jàngal ba pare jàngalaale ko.
Jàngalaa ko, waaw, jàngal ko kàccoor.
Njublag yi ci nekk.
Waaw, nee leen ko nekkuma fi.
Nee ko nekkoo fi.
Asalaamaaleykum, nga ni daga ci suuf oto yi, nekkuma fi.
Ah, loolu am na.
Nee leen ko damaa génn.
Loolu am na.
Fay sa portable ni nem ba mu dem nga door a génn, ana mu dem na, waaw yow kii daf ma sonal waaye fekk na la nga def.
Yaa ngi koy jàngal di ko jàngalaale njublag.
Yaa ngi sàcc, yaa ngi triandé, yaa ngi jàngal sa taalibe yi loolu. Boo liggéey fu ñu ko pratiquer nga am ci bàkkaar.
Foofu xanaa dafay xaw wuyu Seydina Omar ci soxna soosu mu fekkoon, ndeysaan, ñuy natt meew bi. ak Njaboot.
Allahu akbar. Mooy kooj, loolu mooy xich. Xam nga loolu kooj, yaa ngi jaay soow. Soow mi jeex na, nga ne dool leen ca ndox. Na weex rek. Léegi jaay too soow. Léegi ndox ngay jaay. Ji bi xoolal bâtiment yi daanu léegi.
Bâtiment yi, oustaz, foog nga wax ci de.
Da ngay ñëw ni entrepreneur nga. Bëgg ñu jox leen liggéey li bu mu tax nga engagé loo xamante ni day daanu, ay bakkan di ci dee.
Ca.
Na la fay loo mat. Ñu sonde ko ngër ciment bu baax, wut fer bu baax, wut béton bu baax. Yaa ngi wut ay nit ñu contrôler la ko, ñu xool sol bi, suuf si, xool lépp ba xam ne lii attan na ko wala déet, nga liggéey ko mu liggéey boo xam ne dina dem 50 ans du soxla leneen.
Mais li ma jaaxal foofu, yenn saa yi ñoom dañuy jiiñ ciment bu matul ak fer bu kii Te boo seetee ba ci biir, boo tabaxee woowagul nga bëgg ci tegaat leneen.
Ñoom ñëpp a yem.
Xam nga loolu
Loolu métier mu mokk sax borom du ko nangu.
Balaa ngay kuule war na am diir woo xamante ne da nga koy bàyyi ba mu wow.
Sa métier bu mokkee am loo xamante ne bëgg xaalis bu mu la ci dugal mukk. Bul gàdduy bakkan ak yàkkamtee dóor mu daanu. Qualité moo gën quantité. Tabax bituma mu yëng-yëngaaral te wóor na wóor na yow lii nga def xam nga ni bala moo am ñett daanu. Borom luyee ko kër gi fees dell, nit ñëw faa ko njabootam, bala yàgg nga dégg ñu bâtiment daanu seen kaw ñu dee. Ana xaalis ba nga doon lekk?
Mu am yeneen bâtiment yi yoo xamante ne ñu war leen defaraat, defaraatuñ leen, nawet yaa ngi ñëw.
Waaw, tu vois.
Oustaz.
Ak yeneen ak yeneen.
Yooyu
Yooyu daa jar a bàyyi xel daal.
Jar na bàyyi xel.
Kon léegi mooy ilmun yuntafa bihi.
Ilmun yuntafiu bihi nnaas.
Beneen ba ca des mooy waladun saalih.
Allahu akbar, waladun saalih.
Yad'u lahu.
Cey oustaz, waladun saalih.
Waaw, waladun saalih.
Kuy Waladun saalih, oustaz?
Mooy doom ju baax joo fa bàyyi. Yaroon ko ci diine, yar ko ci ngor, yar ko ci jom ak fulla.
Moo tax yar doom baax.
Waaw, yar sa doom daa baax.
Oustaz, lan mooy yar doom?
Jàngal ko diine, jàngal ko diine, teg ko ci yoon. Xamal ko luy ngor, xamal ko boppam, xamal ko boromam, xamal ko moroomam. Booy dem ne ko kaa ñu dem.
Est-ce que
Looy jëflanteeg nit nga ne ko kii lii laa séq ak moom, lii laa séq ak moom, lii laa séq ak moom. Man maa ngi fàttaliku suma baay, bu ngeen baal ma sax di jël référence sa waajur daa wóorul.
Sama turando ba.
Waaw, sa turandoo.
Aji Jibril Mbaye.
Baay ji bi suma baay dafa ma daan dénk dépense.
Ndeysaan.
Dépense kër yi lu yàgg. Bu ñu laajee mun dem leen ci àll yi. Ma joxe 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 3 fan mu ne ñaata nga dese? Ma ne ko joxe naa démb nangam, joxe naa démb nangam, joxe naa démb nangam. Mu war a des nangam, ma ne ko nangam moo des. Mu ne baax na, ñaanal ma fi ak ay fan mu amee doxaat la.
Ndeysaan.
Noonu la ñuy yare.
Est-ce que Mu ngi lay jàngal nooy gérer.
Waaye du am sa doom. Gestion.
Macha Allah.
Jàngal gestion, jàngal nooy gérer kër. Bu ko defee yow situation bu mën a présenté wu, doo daw. Borom kër du sëngeem. Da nga koy ñemee. Jàng jàng joxe, xam joxe.
Moo tax jàngal sa doom du rek yafal bi ak Ak
Yafal. Am na ay ponkal yoo xamante ne xamuñu sax lu kër gi dox.
Ak jàngal ko muy mu mën a liir, mën a bind, du loolu rek kay jàngal.
Ah, waaye ana ndekki li? Ah, tey ndam ma ngeen defar.
Oustaz, waa séeréer yaa koy def.
Magum jëm weex daal bi jaaw wala boog sëq lépp ak sikkim di laaj ndambe. Yow doo fexe noo ko indee. À partir de 18 ans boo dee ko am jom del participer ci dépense bi. Yaay am dooleel naa la 100 francs yi.
Ndeysaan.
Papa de maa la jox 500 bi nga dolli ko ci fi. Loolu dafa am solo ba nga xam ni du bo du da nga boo bu ñu la mooñaalee ba pare rek, da nga daal nekk ku teel a remplacer.
Sa waajur woowu sax day am fierté ci yow te da lay ñaanal.
Doon na sa baay ak doon sa baay nag du benn.
Doon na sa baay ak
Am na ñoo xam ne mën nañ seen baay dee rek ñu doon la, waaye mënuñu laa doon ba abadan.
Ci Yàlla.
Ndax defoo ci ñoom dara.
Ak bari, mais loolu responsabilité xale bi lay doon wala responsabilité waajur wi?
Waajur wi la. Nit mënoo ko tariloo te jàngaloo ko. Nit ki bala nga naan ko taril da nga koy jàngal. Yow mi am sa doom muy bu góor mbaa muy bu jigéen, doom ji jigéen yaay koy yar, doom ji góor baay koy yar.
Est-ce que oustaz mënuñu xale balaa muy am muy dugg école, comme que jullit la, ñu yóbbu ko daara mu jàng ba am ijaaza, comme bu fa amee 2 at, 3 at mun na génnewaale ijaaza ci yenn kii?
Loolu sa option la rek. Xam nga am na ñoo xamante ni moom yaakaar nañ ni daara day tardeel nit. Am na ñu yaakaar loolu. Laïcité moo tëddee noonu. Am na ñu yaakaar ni daara day tardeel nit te daara day
defar. Ñi jàng daara ñoo defar lu bari de.
Ah waaye yow boo doon def bilan ci ñi jàng daara li ñu contribuer ci réew mi, ñi jàng ci leneen duñu ko am. Woo xoolal la dala ca Senghor. Kan nga gis ci intellectuel cadre haut niveau yëpp ku sanc benn dëkk?
Ah oustaz, loolu seetluwuma ko de.
Ku sanc benn dëkk rek. Senghor de moo fa doon essayé boole Malem Hodar, jël genn wàll séeréer yóbbuwoon foofu, jox leen foofu suñuy liggéey. Am na ñoo xamante ni Senghor mos na def loolu. Mais bu paasee loolu, cadre yi ngay dégg yëpp.
Dinaa ci xalaat loolu, il faut ma xalaat ci ban dëkk lañu sànc. Dégg naa Touba, dégg naa Tivaouane, dégg naa yeneen ak yeneen.
Foofu sori na. Demal sëñ Saliou Mbacké radiyallahu taala anhu, xel koomam gi.
Allahu akbar.
Xel xool xel koom moom rek a sas murit, musa sas murit yi sasu leen të.
Sasu leen të, loolu mooy la.
Ah, xel koom dañ ko mën luñ ci man dara la ñu ci xel koom bay bay ba sonn bàyyi rek ab àll la boo xamante ni tabarkal.
Est-ce que
Dong yaa ngay liggéey, mu ngay yaatu, ñu ngi jàpp seen jàmbur, lamp yaa ngay dox, courant yaa ngay dox, lépp ngay dox, ñu ngi cay liggéey te ki ko liggéey ndongo daara la.
Allahu akbar.
Demal Jaksaaw.
Maam Abdou Aziz Sy Dabakh.
Voilà, demal partout. Sëñ Tuubaa dëkk yi moom yëpp, Daaru Salaam, fu ne dafa dëkk sanc, rafaatale ko ay rakam. Ba pare Nag jël na dëkk bu mag bi nag mu tëddal ko boppam ba mu fay dem di ko gor, kenn fekk ko fa.
Allahu akbar. Te fu ñu samp daara rek samp fa tool, samp fa jàkk.
samp tool Samp jàkka, gas teen.
Allahu akbar, lépp daje na.
Lépp tool, daara, jàkka, teen, di jokk ak sa borom saa su ne.
Allahu akbar.
Moo tax Sëriñ Cheikh Tidiane Sy radiyallahu taala daawoon wax ni daara mooy jur nitu yàlla. Daara mooy dindi, parce que da ngay nekk ci daara ji di jokk ak sa boroom, gas teen di naan, doo naan ndoxum tubaab lu may li ngay gas, di bay ca tool ya, la ngay bay moom ngay togg, moom la muy dugub jéeg li ci des. Ginaar yaa ngi nii, bëy yaa ngi nii, nga rat ci soow yi boo bu ne yàpp jàpp rendi, soxloo yi fi kenn, di nodd ci jàkk ji, di julli, di xëy di liggéey, yor sab jukki alxuraan di jàng.
Oustaz, loolu lew na di.
Doom ju ci juddu nitu yàlla lay doon, doomi leer lay doon.
Te am na ñu ci juddoo, yaroo ci, màgge ci.
Laa ilaaha illallah.
Ñooñu mënuñu bokk ak ñi juddoo yenn dëkk yi, mo ragalu ma ne Ndakaaru wala.
Mën ngaa bind.
Bind naa oustaz, teg naa loxo.
Bindal ilmu.
Waaw, al ilmu wala ilmu rek.
Wax bindal ilmu rek.
Ilmu, aha.
Ilmu. Lu mooy xam-xam.
Waaw.
Jëlal miim ma.
Miim ba, waaw.
Mulku.
Mooy mulku.
Xam-xam kon mooy jur nguur.
Xam-xam mooy jur nguur.
Waaw. Ilmu, mulku. Lu mujj ak mulku?
Ah.
Keef.
Keef moo mujj.
Kéefër.
Ah déet waaye oustaz, lan nga bëgg a.
Ilmu, xam-xam bi mag ñi di am, nga xam ne moom la ñu làkke seeni dëkk. Jàngal alxuraan, kuñ ca jur alxuraan nga xam doomi leer nga, xamoo moyal, doo lekk riba, xamooy caaxaan, doo moy. Jàng alxuraan ju ragal sa borom subhaanahu wa taala.
Allahu akbar.
Jooju doom da ngay jékki-jékki gis teraanga yi di la bàyyi koo fu ne. Oto yi ñëw, ministre ñëw, député yi ñëw, ñépp ñëw. Loolu du nguur?
Nguur la.
Ka cay juddoo nag dikk dikk fekk oto yeeg député yeeg ministre yeeg sato yi.
Mu judd ci mulku googu.
Waaw, léegi Kufru.
ci nguur googu. Ah, googu lu tax buy kufru nag?
Parce que xamul li fi indi loolu. Xamul ne lii li ko fi indi mooy lee. Léegi nag lu muy gëm mooy commencé fo ànd ak caaxaankat yi, cëpp cëpp yi, ñu di la way, ngay may xaalis, xeesal, meesu, loolu nga koy def parce que buur nga, may doomi diw.
Xanaa looloo tax ñuy gis ñu ne kii doomi kilifa diine la, muy dugg ci soo biir di def yenn yi.
Ànd ak caaxaan.
Te nit ñi nag dañu naan kii mënta bon.
Boo dikkee fekk sa papa wala sa mam yor multi milliard, oto bu nekk mi ngi ci gaaras bi, essence wala gasoil du la të. Loo yaakaar ànd ak gone yu ndaw yi?
La ilaha illallah. Xanaa looloo la yàlla wax ne fa xalafa min baadihim adaau salaati
xalfun wattabaau shahawaata fa sawfa yalqawna ghayya. Gisal boo nee ilmu daal, mul koo ca topp. Mul ko moom kufroo ca topp. No comment.
No comment. Macha allah oustaz, kon nag inqada amaluhu illa salasa ñëw na ci ñett yëpp, muy sadaqatun jaariya, ilmun yantafiu bihi nnaas, aw waladun salih yad'u Ndeysaan.
Yuntafa yad'u lahu. Saa wu julee di la ñaanal. Doom ju baax.
Doom ju baax.
Fu julee di la ñaanal.
Ndeysaan.
Di la fàttaliku, di la toppatoo. Loolu mooy ilmun, mooy waladun saalih. Wallahu taala a'lam wa shukran.
Loolu nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, surtout yar seen doom yi, ñu mën a jàng seen diina. Ëllëg bu ni nit ki di génn àddina, ñu sédd ay jukki, te fekk sa doom bokku ci. Oustaz, foofu doy na waar de.
Yéeme na, mu ko def ëpp na toor.
Waaw.
Nga li yomb léegi.
Ndeysaan.
Da ngay dem ci jàkka ji, ñu ne imaam boo leen lépp rek takk gi.
Booy lépp mooy.
Waaw, xam nga dañu war a ñëw, xaadim war a ñaan, yow nga war a maye, imaam war a xutba. Ñu ne imaam jëlee lépp yëpp, yow defal lépp rek. Nga ñëw ñu wàccee kaamil, ñuy joxe, nga ne jox leen xale yi, génn sa kur, waxuloo dara. Te dund lu mat 60 ans, 70 ans, 80 ans, xam nooy gérer sa alal, xam nooy gérer sa dund. Téereb yàlla bi jéemuloo ci xam dara, kenn ñoru la.
Allahu akbar. Te lettre la wala yàlla Te lettre la wala yàlla envoyé.
ba nga dugg bàmmeel ah.
Te bu lettre sonné woon sa portable léegi nga décortiquer ko.
Lu ma gàtt gàtt dafa dafa jaado nga wut ko la jàngal téereb yàlla bi.
Wa man La ilaha illallah.
Man gis naa ci TikTok bi benn commissaire, yaakaar naa, bi muy jàngal alxuraan boobu daanaka retraité na.
Cay.
Tey foo ko tibb ci alxuraan mu tari.
Allahu akbar.
Amoon nañu commissaire Abdoulaye Diop.
Nekk chef de division, xam nga sécurité sociale, xam nan. Yaakaar naan fii la nekkoon ci commissaire central la nekkoon.
Am na commissaire bu moo gis naa muy waar kenn di leen wax ay aaya, di leen wax ni du dagan ak du daganul ñoom.
Di leen delloo ci Yàlla. Di leen delloo ci Yàlla. Gis nga loolu dañ ci war bàyyi xel bu baax rek.
Wallaay ndeysaan.
Waaw.
Jërëjëf oustaz, loolu am na solo. Léegi Mamadou Lamine Malika.
Waaw.
Dafa ñëw nag ci jàngale. Maanaam ñëw ci wàllu tahaara. Tahaara mooy an najaasa fi salaa. Maanaam koo xamante ne gis na sobe ci yéreem fekk mu ngi ci julli, wala sobe bu taqee ci yére, naka lañ koy dindee. Yooyu la andi, mu doon laaj bu jógee ci moom. Noo ko comprendre, xam naa ne.
Mu ni baal ma.
Koo xamante ne mu ngi julli, sobe nekk ci ay yéreem.
Waaw.
Wala sobe bu nekkee ci yére nit, naka lay def ba dindi ko?
Waaw kañ.
Ki nga xamante ne.
Waaw, boo demee ci Laxdari yu, loolu lay jàngale. Kiy julli yëg ni sobe mi ngi ci yéreem, na dog julli gi, génnee sobe si.
Dog julli.
Waaw.
Fekk commencé kàbbar na ba pare de.
Waaw, même bu kàbbaree, sobe mënul ànd ak julli.
Mënoo ko julliwaale.
Parce que sart yi tax julli wér mooy yére yi ngay sol laab, fi ngay jullee laab, yow ci sa bopp nga laab, nga jublu xibla. Yooyu mooy ponk yi tax julli wér. Laa salaata liman laa wudua lahu, laa wudua liman laa tahaarata lahu. Wallahu taala alam.
Est-ce que kon moom day dog julli ba?
Waaw.
Dem dindi sobe ba.
Dindi sobe ba.
Sobe bi nu mu koy dindee?
Bu fekkente ni dafa xam, dafa ràññiku. Dafa ràññiku ni fii la sobe si taq. Na dem xaj ko rek, na ko téye nii. Dem raxas ko mu set wicc. Weer ko mu wow.
Def ci omo ak saabu ak yooyu.
Waaw, xam nga omo sax, mais ndoxum mu ñuul, ndoxum robinet.
Ah, ndox kese.
Mooy dindi sobe.
Mooy dindi sobe.
Saabu ñaare mën na setal tissu bi. Te mi ngi mel ne nit ku am janaaba. Xam nga mënoon nga dem sangoo saabu rek, dese yi wàcc ak ñaq yi. Waaye dañu wax na nga sangu ndoxum kese.
Ba pare.
Ba pare door a sangoo saabu.
Est-ce que macha Allah.
Fóotit di dañoo jàngale xayu. Xayu mooy lan? Jëlal ndoxum robinet. Jël ci yére yi nga jàpp nañu sobe nga ber leen. Mais bul boole yére yëpp na dugalandoo ci paan bi. Waaw, xam naa loolu Aliou Sall jàngale ci ba tàyyi.
Macha Allah, wallaay.
Mu ngo, yàlla na Yàlla defal jàmm.
Am na solo, am na solo. Souleymane Mbaye la, yaakaar naa.
Souleymane Diop.
Souleymane Diop.
Pescara.
Italie, Toscana. Tescara wala Toscana?
Peera. Ak ba déet, tane wu ma la ci de. Maa ngi Mbàkke am nañu weeru Yàlla di ko jéem, mënuñu ko wax.
Ah, fi ngeen jaaroon rek laay jaar ko, kon seen ndongo la.
ginnaaw daal benn Moo la duma la ci ree. Pescara.
Pescara. Kon nag ma jàpp loolu. Moom it ndeysaan ñëw na ci ay ñaan. Ñëw na ci ay ñaan yoo xamante ne ñaanal na ko rajo bi, ñaanal ko tamit ñu nekk ci rajo bi. Waaye ñaanal ko it kii dem. Waaye ñëw na, mu ngi noonu, ñëw na ci, am na fànn woo xamante ne wax na ci wàllu ndënd. Dama xamul nag nu mu ko.
Ah, waaw.
Waaw, tëgg yooyu.
Waaw, moom kay dina. Li tamay wax la doon wax.
Waaw, li tamay wax.
Waaw, tamay wax mu ni son bi ñu doon wax léegi nan bëggoon na daal ku ko ci delsil. Mag ñi di daawoon wax ni géew yooyu dafa ci am lu son bi wax. Waaw. Xiin gu mag gi moo naan borom ndey ju bon dugal, borom ndey ju bon dugal, borom ndey ju bon dugal, borom ndey ju bon dugal.
Borom ndey ju bon.
Mooy nee na noonu la xiin gi di wax.
Ah, buy tëgg, buy commencé.
Waaw. Waaw, nee na bu ndaw bi nag moom mooy dugal torox, dugal torox, dugal torox.
Mel na daal.
Nga dugg rek mel, nga dugg mel ne kuy daa wér, mu ne torox nga nag, torox nga, torox nga, torox nga.
La ilaha illallah, al hikma.
Hikma la.
Loolay hikma dëgg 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 dëgg, ndeysaan. Am nga yëpp ci njàngale mag ñi la.
Waaw, njàngale mag ñi amul lu ñu dul jàngale.
Xamal ne nit ki du sax métier bi moo tax ngay wax. Mais nit dafay war a am, dafay war a ñàkk jot. Waaw, ñàkk jot, parce que bu ñu bàyyi woon ndënd bi, bàyyi tëgg bi yëpp, bàyyi la fi ne la tëbal. Boo ku la gis kay tëb day daal kii est-ce que
Sëñ Babacar Sy Mouhamadou Mansour, xalifa bi, yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér. Nee na bala ngay xam ne fecckat a dof.
Ndeysaan.
Nga taal télé bi, wàññi son ba mu sës, nga bàyyi ko moom muy lay lay.
Day mel na dox buy daan ci kam.
Ndeysaan, macha Allah. Lay am na beneen laaj bu mu ci toftal, muy burle kaar.
Waaw.
Nee na foofu ñu nekk foofu, dafa am ñu fay nekk ñoo xamante dañuy burle ay oto. Te buñ leen laajee dañuy naan seen maam fayal nañ leen. Dama xamul na seen maam fayal lan la ci jublu, ndax maam yi fi nekkoon wala suñu maam yi tubaab yi doon kii ak yooyu. Loolu nee na est-ce que dagan na foofu li ñuy def foofu?
Moom kay li ma lay xamal mooy boo des gor te nekk ci réewum jàmbur.
Loolu tamit day am fii, day am fépp fu ne.
Fu mu mën a doon rek.
Ndeysaan.
As gor day moytandiku ku la ko jox. Yàgg naa la ko wax.
Ku la ko jox, ku la ko jox.
Boo nekkee ci biir Dakar wala nekk biir Sénégal, bàyyi say ñaari waajur ca dëkk ba. Loo gën a jub mu gën a baax.
Loo gën a jub Est-ce que
bala ngaa tas seen yaakaar. Ana diw, ñu ne mi ngi ci kaso bi.
Ndeysaan.
Ana diw, ñu ne woon mu ngi gendarmerie la yendu. Loolu gaa yàkkamtee am waru ko mën a yóbbe kenn.
Day sonal say mbokk, sonal say waajur.
Jaaxle, tas yaakaar. Ñëpp seen yaakaar tas ci yow ndax fañ
ñi jaay seeni takkaay, yi jaay mu ngi rek. Ndeysaan.
Xam nga boo ñëwee ñu séentu la nga ñëw daan. Nga dem di màtte. Rusloo nga say supporter.
Allahu akbar.
Soo nekkee bitim réew, ñëpp yaakaar la, bàyyi la xel. Ngay dugg ci kaar di burle ba ñu jàpp la, looy wax? Sa maam la, sa maam moo la sàcc loo.
Waaw, la fayal, ah, loolu la wax de.
Déedéet, sa maam loolu sàcc la. Kaar yooyu ña ko seen maam def, dafa am charte yu ñu ko fa tegee. Dañuy liggéey. Ku ci dugg na joxe nangam. Ña ko defar, seeni sëta nga fa, seeni sëta nga fa. Su doon ni loolu ko jàppee, kon société ba daanu.
Mais soo ko amul nag, soo amul
nga dox mbaa nga toog. Bu dugg ci jàmbur mbaa nga ñaan ñu may la.
Bu dee ay tubaab ko moom nag, ñu gëmul
Yàlla. Même bu koy tubaab moomee, tubaab mbindeefub Yàlla la. Diine ji ñoom dañu koo naan, ñun dañu koo sangoo. Ku la gën a rëy mbubb nga ne kii, ku la gën a rëy gën laa fi nga ne kii. Bu waxee nga xeeb ko, bu jëfee nga xeeb ko.
Ndeysaan, am na mbokk mu wax dem Yonent bi ñun dañ koy tàgg waaye royuñ ko.
Ah, ca mooy imam bi ci dëju Nicolas bi. Mooy imam Mansour Ndiaye.
Ndeysaan.
Wax waxtaan, wax rëy la fa waxtaan.
Est-ce que
Dama ne le, bu kenn dugg ci oto jaambur te joxu la ci ndigal. Bu kenn jëli fi jaambur te neewuloo yéegal. Même ba ci suñu BRT bi muy fu mu ci mën a doon. Bul burle. Gor day am dignité. Dignité mooy lan? Fexeel ba sa morom bu la joxal bee baaraam nga delloo ko ko.
Est-ce que
Mag ñi ci loolu lañ daan course, ci lañ daan rawante. Du dëgg du yoon, tegewul fenn nga nekk ci réewum jàmbur di burle ay kaar. Bu ñu contrôlé jàppale, looy wax? Mënota la.
Ay sa ticket dafa réer rek.
Lu ticket dafa réer mooy waxee la te mu wóor ne yoo xam ne ticket bi réerul.
Boo yeggee ci tata yi léegi sa ñenn saa yi gars yi dañ ci burle de.
Moo tax léegi ko ci
Nga yegg ba arrêt wàcc. Ñi wàccaat boobu yéen benn ba yegg fi nga jëm, am na ñu koy def de.
Moo tax nga am gàcce gu rëy bis bu ñu ci jàppee. Bi daal di nga rëcc loon juddoo. Xale yu ndaw yi ni ñu ñàkkee teggin. Sa moroomu doom sax leen père ana sa ticket ngay palam palam fa la nga fay làmb naan ah doom ma ticket bi xam naa ne waaye taxawal nii di rek ngeen di def yebeel dikk na.
Te nga bàyyi moromam seen Sa kër.
Waaye yow. Bàyyi ba ci police yii sunuy doom lañu.
Ndeysaan.
Dignité dëgg ak liberté dëgg mooy bañ a tooñ. Am xaritu gendarmerie baax na, am xaritu police baax na, waaye nekk ci njuba ko gën.
Est-ce que
Am naa xaritu médecin, am naa xaritu procureur. Ñépp ni sa xarit ngay di añandoo ak di reerandoo, baax na, neex na. Waaye tënku ci njuba ko gën. Bu la kenn defal intervention lu dul Yàlla dogal.
Est-ce que
Ñun dañoo ragal police, ñun ba ñuy gone ba léegi ñun dañu mës a ragal police. Léegi la ñu ñem police fi Dakar, man fii laay gis ku gite nga sa police yi. Ñu lay dóor ngay fayu.
Ndeysaan.
Te lépp nañ ci turu liberté, ci turu démocratie, moo tax dañoo foqar ci kilifteef yépp sànni ca poubelle ba. Léegi ñëpp a yem léegi. Gendarme bi ak police bi takk sol tenue bi, daanaka jàngaltuñu xale yi civisme, xam ne kii tenue bi mu sol dafa symboliser réew mi. Yaa ngi dégg? Kon dañ ko war a respecté, moom itam mu respecté boppam. Waroo taxaw ci télé bi di encaisser ay 1000 francs ki 2000 francs pour yow da nga déshonoré tenue bi nga sol.
Est-ce que
Am nga salaire. Ki nga war a yilif boo demee ba yeb la, am na loo séq ak moom.
Allahu akbar. Am na loo seq ak moom.
Ki nga war a yilif. Boo nekkee kilifa, ñu lay jàdd baat, wala ñu lay wiccaxe loxo, wala ngay taxaw sol tenue réew mi, nit di la lëng, Am na loo manqué. Am na loo manqué.
Est-ce que mais ki nga xamante ne burle na kii ba pare ñu jàpp ko teg ko yenn, est-ce que loolu tamit dañ ko war a baal rek?
Ah, jazaan déedéet, ba jazaan.
Mooy
Jazaan moom kay boo defee naka su dul noonu.
Ndeysaan.
Jazaan la.
Allahu akbar, mooy pay wi.
Mooy pay gi. Léegi nag xam nga ci grammaire alquran, man qatala nafsan fa jazaa'uhu.
Man qatala mu'minan muta'ammidan wala An nafsu bin nafs wala ay
Mu dañ am ñaar yëpp. Waaw, boobu moom am njaay indi jóob la, anna nafs bi nafs wa bayni. Waaye wa man qatala mu'minan mutaamidan Fa jazaa'uhu ma ngoog, ku rey nit te tey ka, sa pay de mooy jahanama.
fa jazaa'u jahannam.
Waa ndax daañu la fa yóbbu, ndax mënoo toog ci diggante bi.
Araafa ngi foofu.
Waaw, mu ngoog, soo sama jabar, bis bu ma la séenee ca taliba, dinaa la fase.
Ah, soo ko séenee nag.
Waaw, léegi boo ko fa séenee nag, lislaam na yaa noonu, boo ko fa séenee de, ñu ngi lay déglu. Nga ne ko baal naa la.
Ah, loolu am na ci.
Ah waaw, wax day leer. Nga ne ko baal naa la, ñu ne ah d'accord kon.
Ah, kon du loolu du compter.
Déet, boo ko ne woon su ma la fa séenee fase naa la. Boo ko fa séenee moom fase ma tàbbi na.
Ah, boo ko fa séenee fase naa la ak boo ma fa séenee dinaa la fase.
Waaw, xam nga dinaa la fase.
Loolu mën naa leeral de.
Bu sa tànk bi tegu ci buntu kër bi dinaa la fase. Mun la dem dëgg. Romb la.
Yow it nga waaf.
Nga ne waa baax amoo jom.
Foofu moom moo amul jom wala yaa dese fit?
Yaa waa yaa dese fit. Looy man looy wax, kilifa nga, kilifa. Xam nga boo toogee ci bu amee ay gan ji bi, soo amee ay gan, ñu génne la sa piliyaan mbaa ñu génne la sa fauteuil.
Ndeysaan.
Nga tëdd ci dàllu gan wi. Ñu yendoo wër dàll wi. Fu dàll wi feeñe?
Ah, doy na waar. Dàll wi gaaw a feeñ moom.
Dàll wi du feeñ parce que yaa tëdd ci dàll wi. Te kilifa kenn ko di jógal. Yaa wax say wax daal. Wutal noo ca génne.
Am na solo oustaz, jërëjëf Souleymane Diop ca Pescara.
Pescara.
Moom it laajam bi am na solo lool.
Ndeysaan.
Bari mën nañ cee jëriñu. Waaye Silla bu Londres yaakaar naa. Silla.
Waaw.
Silla ca Londres.
Silla bu London.
Waaw, bu London moom ñëw na ci ñaan yi, ñaanal tamit Nicolas comme ni ko ñëpp defee, macha Allah, ñaanal it waa rajo bi. Ñëw it ci moom moo ñëw ci ñaari laaj. Ci Alquran. Bu ci njëkk ci suratu, ñaar yëpp ci suratu An'am la. Bu ci njëkk ci aaya 20 la, yaakaar naa 20, 21, mu ngi ko doon laaj numéro bi waaye kii wu ko woon.
Waaw.
Waaye aaya 20, 21 la. Wa man azlam mimman iftara ala Allahi kadiba aw kazzaba bi ayatihi innahu la yuflihu zalimun.
Waaw, moom day sunu borom moo laaj laaj boo xamante ni laaj bu laaju yëjji la. Waaw, laaju diŋat la. Wa man iftara, wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kasiba. Kan ci yéen moo dàqa tooñ kii fenal Yàlla?
Kii fenal Yàlla. Waaw. Oustaz, kii fenal Yàlla, nit dina ne Yàlla, Yàlla.
Ku Ku dàqa fen mooy kii fenal Yàlla.
Fenal Yàlla. Oustaz, fenal Yàlla mooy lan foofu? Foog ñu taxaw fa tuuti.
Fenal Yàlla mooy sos. Wax lu Yàlla waxul. Ràngoo garaat bu la Yàlla garaatul. Garanté nit ñi loo xamante ne amoo ci xam-xam.
Oustaz, di nga gis
Jël ay alxuraan yi di ko firee nu la neex.
Di nga gis koo xamante ni jàngul, tariwul, mais dalay naan Yàlla nee na.
Yàlla nee na.
Indi benn moo olof wax.
Fa la fen
Fekk daf ko rafetal rek bu mu rafet ne Yàlla ne.
Fa la fen ni tàmbali.
Est-ce que loolu fen lay doon? Parce que bëgg moo bu rafet rek.
Waaw, moo bu rafet, déedéet. Xam nga sax njàngum alxuraan moom mën nga taawil. Def munaasaba ci tolluwaayu jamono. Loolu mën na nekk. Léegi bon kay mooy fekk lu xaraam nga ne araamul. Xam nga bu ñu nee cigarette dafa xaraam, nga ne gisuma benn texte bu ko araamal. Nga dem ba jëmmi jamono nga gis cigarette day indi cancer de foie. Te day rey nit. Kon yaa ngi door a xam mafhum bi.
Te wala tulqu aydiyakum ila
Ila tahluka. Bu leen xaru. Yàlla ne woon na leen bu leen xaru. Lii nga di ko tux 50 ans mënuloo ko tux te amuloo cancer, mbaa nga wàcc lal boo dee góor. Kon yaa ngi doon xaru. Kon bu ñu leen ne dafa xaraam, foofu lañ koy teg.
Ca mafhum ba la.
Jamono koy indi.
Jëm bu ko jëm moo tax mu ni kan ci yéen moo dàq fen di fenal Yàlla, aw kazzaba bi ayatihi, wala ngay weddi aaya Yàlla yi.
Weddi aaya Yàlla yi, naka la nit di weddi aaya Alquran sax?
Weddi Alquran.
Weddi mooy lan? Da ngay taxaw ne Alquran amul?
Déedéet, doon Alquran amul, mais bu Alquran araamalee nga woyefal, bu Alquran teree nga woyefal, boobaa yaa ngi weddi Yàlla.
Gis naa kenn ku ne muuru Yàlla waxu ko ci Alquran.
Fen yaa ngo.
Maanaam aaday naar rek la.
Day fen.
Da di waay ustaas yooyu.
Waaw, di Alxuraan la weddi. Ku weddi Alxuraan kenn dootu la ormal. Ak koo doon boo xasee weddi Alxuraan doo dara, yaa Firawna yam. Waaw.
Moom xëy na dafa gis naar yi di def burka di muur ak yooyu.
Naar yi fan?
Jël baab yeeg.
Yàlla royloo ñu naar yi, liñ ñu royloo mooy Alxuraan.
Nee na loolu aaday naar la.
Yaa ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisaa'il muminina yudnina alayhinna min jalabibihinna. Loolu aaday naar la.
Allahu akbar, Alquran la, mu ngi ci suratul Ahzab, ustaaz.
Loolu du aaday naar.
Allahu akbar.
Kon boo taxee ngeen loolu Yow yonent bi, yow laa wax.
Loolu mooy lan li nga wax foofu mooy lan?
Waxal say soxna ak say doom yu jigéen ak jullit yu jigéen ñi ne leen nañu muur seen yaram, nañu sol yére bu gudd muy jàllaabe, muur seen bopp ba seen kawar du feeñ, na loxo yi gudd ba fa ñu takk montre, na sëmbërtalu ba ci seen kostan. Wala yubdiina li zinatihunna illa li buulatihinna. Bu leen feeñal seen taar lu dul ci ñi nga xamante ni war nañu mën a gis seen taar.
Ma dégg laay boobu bu mu wàccee, soxna yi dañ doon daw di dagg ci ñee ñi kii woon te di dagg ci ay xobu garab ngir mottali mo.
di Waaw, ñoom bu aay wàccee rek dañuy daal di daw ca saasa.
Ca saasa lañ koy jëfee.
Waaw, dem jëfe ji ko ca saasa. Ñoom noonu lañu mel. Ñoom noonu loo ñoom noonu la ñuy déggee kere ba Yàlla araamale sàngara. Kere Madina dafa xasa xun.
La ilaha.
Ñëpp génne seen dam san di tuur ci mbedd mi. Omar sunu borom ne xalaan
Hal antum muntahun.
Xanaa du ngeen doylu? Omar ni ko xankañ intahaynaa yaa rabbi.
Allahu akbar.
Dootuñu ko laal, dootuñu ko gis fenn. Ñoom bu aaye wàccee noonu lañ daan def. Waaye taxaw ngay kilifa di muskallaf, jekku média bi di ci wax, amoo looy wax, ngay weddi Alquran, jël Alquran bi moomale ko Jibi Sow wala nga moomale ko imam sàngam wala nga ne te moomuñu ko, dañoo wax la Yàlla wax. Ngay jaay dégg-dégg ak di jaay comprendre ak di wow bopp ak di dëgër bopp ak di weddi Yàlla. Yàlla nee na ku dàq fen kii. Innahu la yuflihu zalimun.
Allahu akbar.
Ñoom ñooñu du ñu texe ba abadan. Ku la gën a rëy pexe, gën laa guddum xel, toog ci plateau yii lu nit ñi wax nga weddi ko teg ko fële, yaa ngi ci guta goo xamante ni pax mu xóot moo xamante ni yoor la loxol tax nga génn ci. Yàlla fawul folowul. Nekkal ci sa ndëngate, boo paree tuub, Yàlla moomu jaamam.
Allahu akbar.
Yaa xam, waaye bul ñu di dal ci Alxuraan ji nag ak di ko weddi ak di ko wutal lay. Yooyu tappale mënu koo paase.
Cay.
Wallahu taala alam wa shukran.
Wallahu taala alam. Macha Allah, am na solo bu baax a baax, oustaz. Beneen laaya bi mu kii ba léegi mu ngi ci suratu Lan'am, ci laaya yaakaar naa 30 wala.
Waaw, aya 16.
Aaya 16 17. Mu ngi ñëw, mu ngi wax ne in yamsaska Allahu bi xayrin fa huwa ala kulli shay'in qadir wa huwa alqaahiru fawqa ibadihi wa huwa alxakimu alxabir.
Wallaay ndeysaan.
Mooy axiru suratul An'am.
Macha Allah, macha Allah. Boo yéegee tuuti ca kaw, dafa jëkk wax ni yéen jullit yi ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu leen ragal kenn ku dul man.
Allahu akbar.
Sama yërmande ak sama ndimbal maa koy def ku ko neex, te def naa ko ki ma yónni, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wa in yamsaska Allahu bi durrin, yow mi yaakaar ni am na keneen ku la mën a dara wala leneen lu la mën a protéger, wala nga jël leneen def ko muy sa kilifa, muy pouvoir, muy alal, muy ndomba tànk, nga def jëf loola muy sa pouvoir. Xam nga léeg nga gis koo xam ne day jël lu matul kilifa def ko muy kilifa. Am na ñoo xamante nii pouvoir mooy seen kilifa.
Pouvoir.
Ku leen soof ñu tëj la, ku noppee ànd ak ñoom ci bëgg-bëgg ñu tëj la.
Ca.
Jël dooley état di ko utiliser.
Bus bu loola jeexee, amatoo kilif, wéerootoo fenn. Looloo daloon Namrud ak Ibrahima alayhi salaam. Namrud, pouvoir moo doon kilifaam. Bu meree jëfandikoo ko. Kere ba muy woo Ibrahima ne lakk leen ko ci safara, dafa dem interroger kilifaam. Moom jàpp na ne safara mooy kilifaam. Mbugal bi mu war a mbugal Ibrahima mooy lakk ci safara wi. Loolu mooy prérogative am. Ibrahima xamal ko nag am naa kilifa gu mat kilifa.
Allahu akbar.
Safara du lakke, yàllay lakke. Ñu sànni ko ci biir safara wa, un mois ñu génne ko fa, Ibrahima mel na mu waroon mel.
Qulnaa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman.
Moo tax muy in yamsaska llaahu bi durrin, bu fekkente ne lor am na.
Wa in yamsaska Allahu bi xayrin.
Bi durrin moo jëkkee. Mu ne ko falaa kaashifa lahu, kenn mënu la ko teggil.
Bi durrin lay
Illaa hu, ku dul Yàlla. Yàlla dong. Boo loroo, mbaa nga nekk ci pole position, waa nga nekk ci jafeñ-jafeñ, mbaa nga nekk ci wéradi, mbaa nga nekk ci ñàkk, mbaa nga nekk ci xat-xat, Yàlla rek ko mën a teggi. Yàlla dong moo ko mën a teggi. Waaye wa in yamsaska bi xayrin fa huwa alaa kulli shay'in qadir. Boo amee teraanga kay, Yàlla man lépp. Mooy fekk jaamam ci jafeñ-jafeñ, génne ko, xëy xëy nekkal ci donkaasi gi.
Est-ce que
Xam nga luy mbir te mbir wa Yàlla qaaxiru fawqa ibaadihi, moo not, moo féete jaamam yépp kaw. Amul kenn ku mën a rëcc, ku mën ni poset def dara mbaa nga sañ def dara. Moom moo tiim ñëpp, moo not ñëpp. Wul xakimul xabiir, moo xereñ te moo dañ kumpa ci lépp. Wallahu taala.
Xanaa huwal qaahir boobu mooy tooj wiñ koy toojal. Xam nga nit, yaakaar naa booy benn loxo lañ koy toojal.
Waaw, ñun moom nag moom ñaar rek la ciy tuujal.
Ñaari loxo.
Yëkkati ba poqtaani jóg.
Allahu akbar.
Waaw.
Mosoo gis ku ñuy toojal ñaari loxo nit? Gis ma ko de, oustaz.
Amul loo lu nit Gradé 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 mënul passé benn loxo.
gradé gradé. Allahu akbar.
Képp benn ba ca suuf, yëkkati benn bi.
Moom ñaari.
Firaaw mi gënoon saay saay sax tey not nit ñi, dañ ko daan sëggal moom. Waaye kenn du yëkkati loxo ca kaw.
Est-ce que
Buy dugg si, ñëpp sëgg, dëngal sa ndigg ba mu jàll.
Allahu akbar.
Kon Yàlla rek fi ne.
Yàlla rek fi ne. Macha Allah, am na solo oustaz, rawanteeg waxtu bi. Moom mu ngi noonu Silla London.
Ndeysaan.
Yaakaar naa laajam bi am na solo. Imaam Njoogu Jàllo.
Ndeysaan.
Ndeysaan, muy ku baax moom, ay nuyoo la andi ak ay ziar. Di ku baax it, ku la bëgg. Waaw, yàggal la topp lool, macha Allah. Mu ma doon wax say wax lu bare bari ba san yëpp mu ngi jokkoo ak rajo bi. Nekk it fidèle, nekk it ku am solo. Waaw, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla yokk ko wér.
Waaw, moom de ñu ngi koy sant bu baax, imaam Njoogu Jàll, nit ko so ab soppale daal.
Wallaay wallaay.
Nit ku baax la, imaam la, day jiite. Moom day topp rajo bi tout le temps. Ndeysaan, barki démb bi ma dayee fii par mercredi bu nekk lay ñëw fii ci émission Ndékki li, ci laaj yi fi am ñuy jéem a di ko tontu. Bi mu génnee mu ni ma: "Oustaz, ñam nga de." Ma ni ko: "Ah." Mun ma: "Ñam nga de."
Est-ce que
Mu ni ma: "Ay décembre moomu de xaw na laa sonal de."
Ndeysaan. Na laa sonal, mu ngi noonu de.
Mun ma: "Kar na la fu ne." Ma ne ko: "Waaw, moom sama kal la."
Noonu la.
Sama doon, waaye émission diine noonu la. Bu defee diine itam il faut ñuy yëlëb.
Macha Allah. Foog nga jeexi mbir yi, waaw.
Nga jeqi nit ki.
Wallaay.
Mu mel ne da nga koy diingat, fekk na da nga bëgg mu yëlbu.
Dégg naa kay, xaw na la soppi ko kës xaw ma kox ngeen koy xaw.
Coach.
Ba ngay wax fii ci wàll gi, am na solo lool, oustaz.
Wallaay ndeysaan.
Ñu ngi koy ñaanal moom Imam Diallo, Yàlla defal ko jàmm. Ibrahima Wade. Ibrahima Wade, Waddeen xaw ma.
Waddeen Gawaj.
Waddeen Gawaj. Waaw, wax na ci, waaw, indi na ay ñaanam.
Waaw, ndeysaan.
Waaw.
Moom day sunu wëllëre la.
Soppe la.
Soppee rajo bi la. Nga xam ni wax dëgg Yàlla moom dafa nekkoon bitim réew waaye dafa ñibbisi. Mag la. Waaye li nu ko jaral, bari na kuñ ko jaralul.
Ndeysaan, est-ce que
Kera bi Oustaz Mbacke Sylla di inauguré daaraam ji foofu ca Jurbel, kera laa mus a gis ak moom. Mbooloo mi dafa bari ba jéggi dayoo.
Ndeysaan.
Waaye dañu du ma dem te gisuma la.
Est-ce que
Mu di ma wër fu ne, fekk booba ñun ñu ngi woon ci salle bu mag bi nga xamante ne fi la kilifa yi nekkoon. Mu taxaw di ma xaar.
Ndeysaan.
Ba yàgg mu jël sama numéro woo ma.
Est-ce que
Ma nuyoon teg, mu ni ma: "Du ma dem te gisuma la." Ma ne ko: "Foo nekk?" Mu ne: "Maa ngi taxaw ci bunt bi, waaye gendarme yi ñoo ma téye."
Ndeysaan.
Ma génnee, ma dem ñaan gendarme yi ñu may ko mu ñëw.
Keroog teraanga ju bari la làmb ci poosam jox ma.
Est-ce que, est-ce que, est-ce que.
Loolu nag, wax dëgg Yàlla, ñun lu nu góorgóorlu rek doyul.
Wallaay doyul.
Waaw, lu nu góorgóorlu rek doyul.
Moom Mu ngi fësal sax ne day gaare sax. Toog war a mën a dugg pour, parce que mënul toog une semaine te duggul.
Te duggul.
Waaw.
Non, nit ñee koy soññ sax parce que moom dafa bokk ci émission bi.
Am na solo, macha Allah. Voilà.
Xam nga Mbaye ak Wade, Silla ak Wade. Sëñ Mbàkke dëkk ci daan tooñ. Mu ne mooy xalifa général ku lu muudu muudu Mbàkke ni ko loolu d'accord guma ci. Oustaz Sall ni ko dinaa la nommé. Ndeysaan ci ne ma ne ba ndeysaan ñun ñëpp dañu nekk ay nit ñu nit ñëpp dañu koy xaar. Waaw, dañ koy xaar ci loolu.
Wallaay ndeysaan.
Jërëjëf Ibrahima ndeysaan.
Alioune Niane, pour ñu rante waxtu bi, Alioune Niane moo wax ci métier. Métier bi nga doon wax sànq, Alioune Niane moom moo laaj ci wàllu métier. Nee na nga dugal ci ñit ñi tuuti, xale yi xam lan mooy métier d'abord.
Moi boo Xaadim mii toog jàkkaarloo ak ñun. Li ko mën a bàyyi ci biir studio bi mooy métier mii.
Est-ce que, macha Allah, te mu rafet lool.
Waaw, te mu koy rafetal. Bu ñu paree fii, bu ngeen dàkkee ci YouTube bi, tapé Sud FM Alkitab, ñépp ngeen fii gis.
Waaye di ngeen seetaan te moom moo koy génne.
Métier mi Voilà, métier mi moo koy génnee. Pape Laye mais la ko teg fee mooy xarañ gu mu xarañ.
Macha Allah. Est-ce que.
Ci wàllu technologie. Waaw.
Ci wàllu technique.
Am ci xam-xam, xarañ ci. Bu doon at rek, am nañu ko mag fuuf te duñu toog fee mu toog. Du dëgg?
Ndeysaan.
Ñoom jomaay ñii tey jiite réew mi, xam-xam ak métier tax ñu mën koo jiite. Waaye bu fekkoonte ne rek maa fi mag, kon yaakaar naa ni dana am ñeneen ñu gën a yellool njiit li.
Ndeysaan. Est-ce que.
Kon boo nekkee fi barab te bañ say morom ñaax la mbaa sa morom yàpp la, boo ca tolloo jàngal. Boo ca tolloo jàngal métier, jàngal tubaab, jàngal alxuraan, jàngal lépp. Métier moo ci fonk rek mu teral la.
Est-ce que, est-ce que.
Te boo fekkente ni da nga di benn ci sa baay mbaa ngay ay doomi baay mbaa nangam ak nangam, seen baay nekk ak seen ñaari way jur, ngeen di ay doomi baay, góor-góoru leen. Ndax bisa ngi ñëw doo talal kenn loxo.
Allahu akbar.
Te sa papa dem ba wéradi, nga ni ko: "Papa, nan la yóbbu clinique sàngam." Li koy maye mooy nangoo jàng ak métier. Yow it ngay way jur, nga war a sonn ci say doom. Bu leen bàyyi ñu am benn espace ñuy taxawal di wañjang wañjang fu leen ko jëm fa. Taxawal sonn ci ñoom ñu jàng, nga tekk ci loxo yi wóor. Ñu jàngal leen métier, lu mu laaj nga def ko.
Macha Allah, am na solo, am na solo. Alioune Niane, ñu ngi koy sant, gërëm ko. Ñu ranteeg waxtu bi. Ibrahima Dia, muy soppe bu baax, nekk ca Golf Sud. Indi na fi ay seede yu rafet ci suñ jëmm ak sa jëmm ju sell ji. Waaye ñëw na ci ñaanal sunu wëllëre bi di DJ Nicolas Ablaye Diop. Waaye ñëw laajam ci wàllu zakat. Waaye ñëw na beneen laaj it ci wàllu kii génn àddina te bàyyiwul doom, bàyyiwul soxna, waaye bàyyi ay sœur ak frère ak ñaari waajur, naka lay demee?
Ndeysaan.
Waaye nee na nga ko waxal ci histoire ba Balaam ibnu Baawura.
Baawura moom de laaja mi rek mat na émission.
Wallaay, wallaay.
Waaw, Ibrahima, asaka ñi koy yellool.
Nee na nag dina ñëw guddi xanaa Balaam bi nga dencal ko Ci minbar bi.
Waaw, Oustaz Balaam bi xam naa. Waaw, comme ñu dencal ko bu suba, xam naa ñu waajal ko, waaye itam xanaa tënkal ko rek.
Fekkee ne
Balaam ibnu Baawura.
Non, laaj yi ci kaw ñoo jiitu. Balaam moo mujj de.
Ah d'accord, bu jiitu.
Bi jiitu Mooy azaka.
Asaka. Waaw.
Ak miraas bi.
Waaw, asaka day, Ibrahima. Ka ca jëkk ci ki ñu ko war a Ka ca jëkk ca kañ ko war a jox mooy faqiir.
Ñan ñoo gën a yell ci azaka? Loolu la laaj.
Faqiir mooy koo xam ni la mu yor joru ko, muy fonctionnaire rek. Fonctionnaire mooy faqiir.
Fonctionnaire nga wax, fonctionnaire ngi liggéey di.
Mooy premier faqiir.
Ah, moom la ñu war a njëkk a jox.
Moom la ñu war a jëkk jox, ndax la mu yor doyu ko te mënul laaj. Mbubb mu rafet ku ko seen yaakaare ko te yorul mu dépense.
Te mënul laaj.
Te mënul laaj.
Te yaxsibuhumul jaahiluuna aghniya.
Aghniya, waaw. Donc kon kooku mooy premier choix. Nga door a ñëw nag ci miskin.
Miskin, mais kooku amul dara di.
Waaw, waaw, kooku amul dara waaye ma ngay laaj.
Kooku mën na laaj.
Waaw, parce que boo ko joxul keneen mën na koo jox. Miskin jibi saw mën na ñëw ne li laay ngir Yàlla. Nga ne ko ah, jéggal ma ko, mu dem ci Xaadim, Xaadim jox ko. Bu ñëw ci man ma jox ko, mu dem ci Pape Lay, Pape Lay gàntu ko. Lu mu boobu doon am na lu mu mus. Waaye jibi sow ma toog fa mu toog, mu wóor ko ni soxnaam sama bàyyi campement joxewul dépense te mënu ko laaj kenn. Booy joxe dépense ci, booy joxe asaka ci moom ngay tàmbalee.
Door a ñëw ci faqir. Yaa ngi dégg? Door a ñëw nag ci prisonnier boo xamante nañ ko tëjoon buy doo koy génne. Teg ca koo xamante nii bokku leen diine, waaye Mu allafati qulubam, jege na diine ji, mi ngi jëflante ak ñoom, kooku tam yell nañu jox ko ko.
Muallafati.
Boroomi bor yoo xamante ne bokk na ci bor tam ka nga xamante ne nii bu la boo ko séenee ca jumaa ja ak jumaa li mu nekk nekk farata, bokk na ci nganti jumaa yi. Soo amee bor boo xamante ne ku la seen waa sax yow da nga dul fay sama xaalis, toroxal la ci biir nit ñi.
Waaw, ah, jar na nga absenté.
Jaar na nga absenté ni nekkuma fi ndax yoroo te bañoo ko bëggoo ko la toroxal.
Ndeysaan. Yàlla fonk doomu aadama.
Wala yàlla fonk doomu aadama. Bokk na ca ña nga xamante ne ñoo ko doon collecté.
Est-ce que
Imaam yaag Bilaal yaag ñooñu.
Kon ñi collecté kii dañ leen war a mosal.
Dañu war yàlla na ci ñoom ñu jox leen.
Waa Waa impôt domaine ko war nañ leen mosal seen kii yooyu ñu doon laaj.
ñëpp ci catégorie la ñu bokk. Waa impôt.
Fonds commun yooyu.
Waaw.
Ah, loola waral loolu.
Ah, moom day xam naa yéeme na de, ñooñu mën nañu. Ñoom daal am naa daal ñi dajale, ñiy collecté. Ñi xel ñi ñu jox leen ci.
Ay ndeysaan.
Loolu mooy mbir mi.
Wallaay.
Wallahu taala alam wa shukran.
Wa shukran. Ci wàllu miraas bi.
Waaw, miraas bi nag mu ni ki bàyyi ñaari way jur.
Ñaari way jur, bàyyiwul jabar, bàyyiwul soxna, bàyyi na frère ak sœur ak ñaari waajur.
Voilà, kooku bu fekkente ne ñii ñoo ko war a donn, baay day jël sulus, yaay jël sulus. Sulus mooy sixième. Yaay jël sulus. Mooy bu ñu xaajee alal ñaari xaaj, yaay jël benn. Sœur yi ak frère yi ñu doon na ko ci góor ñaar, jigéen benn. Noonu lañu koy.
Sulus mooy ñaari xaaj wala ñetti xaaj?
Sulus mooy benn xaaj.
Bu ñu xaaj ñetti xaaj.
Waaw, parce que yaay mooy jël sulus.
Waaw.
Bu ñu Xaajee ñaari xaaj, yaay jël benn.
ñetti xaaj. Ñaari xaaj wala ñetti xaaj?
Sulus, waaw, bu ko la sulusaani.
Waaw, sulusaani.
Waaw, sulus.
Mooy bee.
Waaw, sulus lay jël. Baay jël sulus. Bu ñu xaajee alal ji juróom benn xaaj. Bu fekkante ne góor nekk ko foon, baay day ñëwaat jël asaba. Waaye comme góor a nga fa, ay frère ak ay sœur a nga fa, dañuy doon ci góor ñaar, jigéen benn.
Pablaye ngi yeglu.
Aca pour gaawal tuuti.
Barke Diop Sarr rek moom mujjee. Ibou Ngone duggoon na de.
Ibou Ngone, waaw,
moom it wax na lu am solo ci ay ñaan yu.
Moom dafa siyaar rek. Kon Ibou Ngone ñu koy siyaar, suñu doom ci baax jooyu.
Macha Allah.
Fu nekk ma nga fa.
Moom it dina mun a muñal ba guddi. Parce que moom ñuy topp.
Barke Diop Sarr tam.
Barke Diop Sarr.
Borom balaa am ak mun nga bàyyi ba guddi incha Allah.
Balaa am guddi lañ koy mottali. Ba ay ñaan la andi moom. Incha Allah ak ay ziar.
Kon man ca kanam tuuti dinaa del si ji bi.
Waaw.
Yéen ci jaar jaar yonent yi.
14 heures.
Waaw, 14 heures pile. Oustaz Alioune Sall tam def positionné na tafsir. Oustaz Mbacke Sylla tam incha Allah xamtoom bi.
Tafsir incha Allah. Tafsir bi kañ la, ban heure la?
15 heures.
15 heures pile.
Incha Allah Mbacke Sylla 16 heures.
Xamtu Waaw, xamtu ban heure la?
Xamtu 16 heures.
16 heures incha Allah.
Ñun bu ñëwee 22 heures 30.
22 heures 30 ñu dellu si waat fii ak Minbar.
man ak yow Ak Minbar.
Ñu sant gërëm ñëpp waa groupe Sidiada sant nañ ñëpp gërëm ñëpp macha Allah.
Bu wax ji jubee sunu borom la. Bu dëngee ñu na. Yal na yàlla jéggal.
Jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Habbi sukri ilayka wa ilayhi alayhi salaatu wassalamu. Bismil ilahi yanmu luhai bila